Téléspectateurs yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, jëmee ci sunu mbokk yi nga xam ni danoo wàññeeku ci li nga xam ni moo xew ci sunu réew, wàññeeku jëmee ci ay bokk yoo xam ne dañoo bokk aqiqa, ñii di mbokk deret. Ñu leen di massawu, di leen jaal ñi ngay fi jóge, yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñu toog tey édition spéciale waxtaanee réew mi. Réew mi nag, boo ko dee waxtaanee, fokk nga waxtaanee ko jàmm, ndax mag ñi ñi fi jiitu, muy ci wàllu diine, ci wàllu aada ak ci wàllu sax àdduna, naka jekk seen mbir yépp ci jàmm lañ ko mas a teg. Bi nu jaalee ñi fi jóge, ci ñu mu mën a doon ak fu nu mën a nekk, ñu leen di masawu seeni njaboot, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla wuutu. Di jaale it ki nga xam ni mooy doomu Sëriñ Mansour borom daara ji, nga xam ni soxna dafa génn, dafa wàññeeku moom it. Di ko jaale sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, bi nga xam ni wuy juréelam ñaari yoon. Di ko jaale sëñ Maodo Sy Dabakh, sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootu maam Cheikh Sidi Hadj Malick gépp, ak bépp nag kilifa diine, ndax kilifa diine goo dugg këram mbokk la ca moroomu kilifa diine ma ca teg. Di leen ñaanal, di ko ñaanal moom, Yàlla wéral ko, Yàlla xare ko àjjana. Di am tuuti dal xel ci ñëw sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ñëw bi mu ñëw ci Sénégal, ndax nekkoon ci tukki ba dellu si, di yokk yaakaar, ndax ñim fi mbokkam yim fi bokkool diine ji, ku ci nekk am nga ci taxawaay bu am solo boo xam ne tax tey na ji buñ déggee ni ñëw na, dañuy gën a yokk yaakaar yi, ñaan yi, ndax moom it mosula jóg ci ñaan, ndax réew mi ku ci nekk rek te sa maam liggéeyoon ci diine lu toll nii, yaa waral tey jii tey ñu egsi ba fii ci wàllu diine ak ci anam yëpp. Di masawu ñi nga xam ni ñoo nekk ci prison yi, ndax ñoo it ci ay jafe-jafe la nekk, waaye di masawu ñi nga xam dañ cee jële ay gaañu gaañu, gaañu gaañu yoo xam ni mën naa wér, gaañu gaañu yoo xam mën naa wérit indi laago goo xam ni ilaa abadan lay doon. Kon mbokk yi, waxtaane jàmm tey la télévision Futurs Médias ci li mu féetewoo ci wàllu wi, ci wàllu service public yi nga xam ne daf ko taxawe tem di ko jëmee ci askan wi, muy responsabilité am. Moo tax tey ñu amal plateau bi nga xam ne dama ko séq ak ñoo xam ne bu mu tuddee seen tur, ñu xam ni nit yi jàmm lañu, nit lañu yoo xam ni naka jekk fi nu mas a féetee dañ cee doxal jàmm ji ko ca wax. Ki ci njëkk moo féetee sama nijoor, maam mooy maam Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba. Ñu xam ko ci taxawaay bi nga xam ni moom la am ci kër maamam, waaye ci diine yëpp, ndax fekke naa jataayam wala bokk seede naa jataayam ak sëñ Abdou Aziz Al Amin, mu ànd ak ñoom taxawu leen ci li nga xam ni mooy jàngale mag ñi ak seen taxawu. Ma am moom ma toog ak moom tey ci plateau bi. Sëñ maam Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Abdou Aziz. Bismillahi Rahmaan, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ana di njëkk suñu kàddu rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci bakkan yi nga xam ne ñoo jot a wàcc ci jamono bii nga xam ne réew mi fan yi nekk na ci ay yëngu-yëngu, ak sunu mbokk yi nga xamante ne bàyyikoo nañu fi ci biir diggante bi. Sunu mbokk moom ngay wax mu nekk Tiwaawoon, ak mboole mbokk yi nga xam ne bàyyikoo nañ fi. Ñuy njëkke suñu kàddu kon di wax kàddu kalimaat yooyu nga xam Yàlla moo ñu ko digal, waaye di nuyu, di ziyaare mbooleem sunu xalifa généraux yi nga xam ne AIS seen keppaar la nekk di leen liggéeyal. Ñu ci jiitalee Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, tegtal ci sëñ Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ñi ci réew mi, dana mën a yóbbaale ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Waaye di nuyu mbooleem téléspectateurs yi ñu seetaan ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan fii ci réew ak bitim réew. Ah, kàddu yooyu la ñuy ubbee suñuy kàddu, di ñaan Yàlla li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane te muy jàmm, ndax li ñaan bu ndox tura am bàq des. Jàmm ji nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane, incha Allahu rabbi, te muy suñu rôle ñun niti diine ak koo xam ne bëgg nga lu baax, sa wax, sa démarche, sa jëf, sa lépp, ak temps boo xam ne temps normal la ak bu du temps normal, da ngaa war di woote jàmm, rawatina waxtu woo xam ne nag réew mi lépp a soxla jàmm. Fii ñu toll ñëpp a soxla jàmm. Kon jaadu na télé bu mel ne TFM ngeen amal émission spéciale, dagg programme yépp ngir woo ñi nga xam ne naka jekk bu temps normal amee dañ daan wax ci jàmm, rawatina kon Bu ñu nekkee ci ay jafe ak i xat-xat. Kon loolu moo ñu fi indi ci turu kuréel gi nga xam ne ci lañ nekk di ci liggéey. Waaye di nuyu baax Abdou Aziz, di la beral nuyoo, waaye di nuyu Oustaz Mor Thiam mi nga xam ne moom laa nekkal ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir télé bi yépp. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh ci kàddu yooyu. Maa ngi feggoog Oustaz Mor. Oustaz Mor nag, boo gisee ñu ànd ak moom, dañ koy déglu fajar gu jot, fajar gu jot Sénégal gépp koy déglu ci kàllaamam, waaye ci yaru yar kàddoom, waaye ci indi li nga xam ne mooy war a nekk taxawaayu lislaam ak nit ñi nan lañ ko mën a jëfandikoo ba seen nekkin yéwén. Mooy Oustaz Mor Thiam. Oustaz Mor Thiam, ñu xam ko bu baax ci taxawaayam ci diine, xam ko bu baax it nag ci télévision Futurs Médias. Saa bu koor gi jotee rek nga déglu ko, day jar nga bàyyi sa lépp. Oustaz Mor, tey jii dama la dalal, maag yow defe naa ñoo bokk dalal ki nga xam ne mooy Maam Cheikh, ndax maag yow ñoo bokk kër gi, Oustaz Mor.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah. Moulay, maa ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo Serigne Maam Cheikh, di ko kontaane bu baax a baax. Moom suñu wëllëre la bu yàgg-yàgg. Yow ngay sunu mag ci lépp, tabaarakallahu. Ñu lay bëgge nag, di la bëggee ndax tur wi, di la bëggee ndax lépp rek, tabaarakallah, macha allah. Yi nu bëgg a seede mënuñu ko seede parce que day niru leneen, waaye nu sant Yàlla di ci daje biñ fi daje, waaye di sof sunu kàddu ci kàddu yi ngeen yëkkati, te mooy massawu massawu ñi ci seen bakkan rot, seen bakkani mbokk, ak ñi nga xam ne seen deret tuuru na ci, ak ñi nga xam ne seen alal kasara na ci. Muy ñetti metti metti. Sànq tudd nga Maam Abdou, tudd nga sànq nga ni am na gaañu gaañu boo xam ne kenn du ko fàtte. Te dafay am ci yu mel nii, nit mën na deele, ay mbokkam ñëw ni ko massa, mu am góom, médecin bi xool ko, mu cicatriser, mu fàtte ko. Mais alal jooy jël di ko jëmmal, mu dem ci kasara bu nga xamante ni bi yaa ngi koy xool nii muy dem kasara, te bi muy dem kasara mënoo ci dara. Bis boo déggaatee lu mel ni moom, góom ba beesaat. Donc moo tax di waxtaane jàmm te di xool niñ koy waxee day tax muy seral yu baree bari. Te mag ñi ñu amoon fii ci réew mi dañu waxoon ne jàmm xamuñu lu ko gën fii te xamuñu lu ko gën fële. Fii ci àdduna xamuñu fi gën jàmm, parce que même ndox boo ko bëggee naan te nekkoo ci jàmm doo ko naan. Bi ñuy ñëw léegi ci yoon bi, maa ngi gis ay nit ñi ngi yàkkamti pour ñibbi, mais maa ngi gis ñu taxaw mel na ko geetaru di xaar pour bu safaan amee ñoom ñu def leneen. Kon ñooñu nga xam ne ñoo sol tenue yi te fas yéene ñu aar ñooñu, bu ñu sañoon jàmmay am. Damay wax ne chaque jour damay wax rajo Maam Abdou, damay wax ni docteur faj la jàng, mais bu dee docteur bu nitee du ñaan feebar. Ñi jàng kaaraange, jàng kaaraange la ñu jàng, mais bu ñuy sañoon du ñu gis lu ñuy aar. Moo tax ngay gis ñuy toog ba mu yàgg ñu créer lu mel ni ay manœuvre pour bu leen dara bettee ñu di ko def, parce que bëgguñu ko. Donc kon nag yàlla na nu Yàlla sottil jàmm ci sunu réew, ñun ñëpp ñu àndandoo di ko wut nag. Jàmm pour mu am, di ko yéene, di yéene jàmm te di ko wax te di ko def. Loolu moo koy indi.
Jërëjëf Oustaz Mor ci kàddu yooyu. Mbokk yi, xam ngeen ni olof dañuy wax naan màccinu dimb dina tax dimba wex. Moo tax bala ñuy door dañuy masawu sunu woy takk der yi nga xam ni lanu sol mooy màndargaal sunu réew, lanuy jëf moo nuy aar ci lépp lu am. Seen taxawaay it mooy fexe ba réew mi dara du fi dugg yàq ko wala salfaañe sunu àq ak sunu yelleef, yàq sunu teraanga, xañ ñu jàmm. Ñu leen di masawu coono yi, ndax am njaboot toog 6 fan wala lu ko ëpp gisoo leen, Taxawu ay nit yu nga xam ni ñi ngi tëdd di nelaw te booba ba tey nga gàddu loo xam ni bu dara daree seen kaw nga fanqale leen ko, jar na ñoom ñu gërëm leen, sant leen, encouragé leen. Kooku nga xam ni dafa jóge këram bokk ak man ndey ak baay, ndax ñoo bokk réew mi, ndax ñun ñëpp Sénégal mooy sunu ndey, ñun ñëpp a bokk ndey, ndax ñun nekk ci réew mi Sénégal mooy sunu ndey. Bu Sénégal dee sunu ndey, ñu bokk ndey, ndey jooju nag dañuy fexe ba mu gudd fan, dañuy fexe ba ndey jooju wér, dañuy fexe ba ndey jooju bi ji teraangay àddina du tax ñu mën a dund dund gu na tax mën a jaamu Yàlla pour bu ëllëgee ñu dem. Sëñ bi, ci yow laay njëkkee ci jàngat bu ndaw bu ma xalaat a def jëmee ci bërki démb rek bi Covid bi ñëwee. Covid bi la fi bërki démb la fi jóge, indi li ñuy wax son cortège de malheur, mooy faag yóbbu ay nit ñu xam ni soxla woon nañ leen, indi fii njaqare, yàq économie bi, c'est-à-dire salfaañe ko, xañ ay nit liggéey ak ay bërëbu liggéey, ñàkkloo seeni nit ay teraanga, am ci ñoo xam ni ba tey ñi ngi koy ragal di takk masque di dem ak a ñëw. Tey jii Yàlla indi lii mu dal ci suñu kaw, laaj ñu ñu xalaat nan la ñu war a mën a taxawee. Sëñ Mamor, boo sëñ Maam Cheikh, boo génnee léegi rek romb ci banque yi, nit ñi kenn mënugul a toucher sa salaire. Bu dee ci loo yónnee xaalis bu war a dem, mënatoo ko, na nga koy range rang bu metti. Boo demee di am sa dépense bu ko jëndi sax, amoo loo ko jënde, wala biti yi nga koy jënde dafa tëj. Dépense bi fonctionnaire bi yaakaar pour jëfandikoo ko bu weer wi dee jox ko njabootam, mënu koo jëli ci banque bi. Message yaa ngi ci banque yi ñu naan te mënunoo ubbi. Xam nga loolu bokk na ci ay jafe-jafe ci ñàkk jàmm, ñàkk jàmm. Beneen bi ci des te am solo, sëñ Maam Cheikh, mooy li nga xam ni moom la jural askan wi tey. Ba dem beeg dikk bi, ku ci nekk tey boo amoon rendez-vous kër docteur, ñu jox la ko, war laa opérer sax, gëmoo ni di nga mën a dem, wala booy dem doo nekk ci jàmm. Lii nga ñàkk jàmm ji indi, lan jàngat nga ciy wax ak lan nga ciy wax nit ñi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi tey?
Jërëjëf Cheikh Abdou Aziz, di masawaat rek, di ñaanalaat ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci événement yi am yépp, muy ci côté civil yi, muy ci côté force de l'ordre bi. Ñoom ñëpp benn bopp li nga ko waxee, benn Sénégal la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon ñu ngi leen ñaanal côté bu mënti doon rek, Yàlla na Yàlla yërëm, waaye Yàlla yemale fi dee googu, yemale ko fii ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ayu mel nii. Cheikh Abdou Aziz, li nga wax dafa am solo. Gis nga jàmm, Sénégal yi dañ ko daan dégg waaye xamuñu ko woon, dañ ko doon dund mais xamuñu valeur bi ci nekk. Ñun nag ñi nga xam ne yàgg nañu wax, ndax ñun ku ñu xam AIS depuis ay années ci ginnaaw, fu ñu mas a toog jàmm la ñuy waxtaane, fu ñu mas a toog bennoo la ñuy waxtaan, di alerter ñi nga xam ne mi ngi ñëw ci askan wi te yëguñu ko, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu politique la. Loolu yéen ñi mën ngeen ko seet yéen ñëpp. Plateau bu dul plateau diine toog nañ fa, rajo bu dul rajo diine toog nañ fa, réseaux sociaux yi waxi nopp, fu ci ne ku dem suñuy page publication, ku dem ci YouTube da nga fekk benn kàddu lañ mas di wax, mooy woote ci jàmm. Jàmm jooju nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ci woote, moom mi bind doomu aadama yi, xam ne li gën ci ñoom pour li mu bëgg ci ñoom ñu mën koo am mooy ñu nekk ci jàmm. Jaamu Yàlla sax, ni nga ko waxee léegi, bala nga koy mën a def faaw nga am jàmm. Yàlla bi mu xamee ne jàmm mooy tax jaamam yi mën koo topp, jàmm mooy tax nit ñi mën a jëflante seen biir jëflante bu rafet, daa fexe ba bi mu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fexe ba sekk indil ko jàmm, waaye jëlal ko fa ndóol. Ca la doog a wax ci aaya wa: falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju' wa amanahum min xawf. At'amahum min ju' wa amanahum min xawf, muccal leen ci lu ngeen ragal, mooy ngeen fexe ba am jàmm ba pare jële fi ndóol. Kon da ngay gis importance jàmm ni mu amee. Waaye jàmm jooju nag, ki ko xam dëgg valeur bi, ki xam njariñ yi dëgg, mooy ki nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay musiba. Barki dem wax naa ci benn conférence bu ma doon waxtaan fi Sëñ Tuubaa doon waxee ne ñeent ngi nii yoo xam ne ñeent rek ñoo ko xam. Boo koy wax sax nit ñi duñu dégg, ndax boobu nit ñi nekk toll nañ tension boo xam ne booy wax sax dañ naan sëriñ kii di muy wax ni kii lan lay wax nii, parce que nit ñi tolloon nañ foo xam ne lii ñëw day ñëw ba kenn ku ne mos ci doo ko xam lan mooy ndeke cafka wala lan mooy neexaayu jàmm, waaye lan mooy wextenu ay, ni nga ko waxee léegi. Ndax boo génnee fi léegi, banque yi tëj nañ, marché yaa ngi tëj, nit ñi mënatuñu ndugg, ndugg maa ngi commencé cher, kenn sa xel dalatul. Damay wax ne waxuma la sax génn gu, waaye peur bi nekk ci digg doomu aadama yi rek, ragal gi ñuy ragal seen biir xol.
Seen biir intérieur boobu nga xam ne kenn da ngay jàpp ne sax mbir mi waxuma la génn, waaye mën na laa fekk si biir kër. Ragal googu rek na Yàlla waxoon ci Alxuraan wala Yàlla dañ leen nattoo ci ñàkk seen bakkan. Bi shay min xawf, bi shay min xawf. Xawf googu tey dafa mel ne moom loolu da ngay gën a dëggal aayoo Yàlla suma subhaanahu waxoon. Tey ñi bokk ci xeex ba ñi bokkul ñëpp a tiit. Donc kon waxaguma nag looy def sa poos, waxaguma looy jox sa njaboot, waaye ragal googu rek, wal yaasu billahi taala, natt bu rëy la boo xam ne tey dal na ku ne. Moo tax tey boo génnee da nga gis nit ñaa ngi jaaxle, ndax bu sécurité amut, bu dal amut, bu jàmm amut, kenn mënut a jaay, kenn mënut a jënd, kenn mënut a dugg marché, kenn mënut a dem école, kenn mënut a dem fenn. Te tey nag loolu moom la Sénégal dund. Loolu nag sëriñ si yàgg nañu wax, ustaas yàgg nañu waare, imam yàgg nañu xutba, communicateur traditionnel yàgg nañu wax, ba ci waykat yi nga xam day way way àdduna sax yàgg nañoo jox ay message ci yéen way ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Mais Sénégal mosuñoo xam lu mel noonu, mosuñoo comme dañoo yàgg dund ci jàmm ñun ñëpp yàgg ceen. Damay wax ne Yàlla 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 sax incha allah day sax ndax li ñëw jàpp nañ ne rek luy jaar jàll la, waaye nag faw ñu tiri ci ay leçon, ndax ñi ngi ci mbir mi xamaguñ fan lay mujj. Kon faw tamit nit ñi tiri ci ay leçon. Kon jàmm jooju moom la nit ñi xamuloon, moo tax ñu ko doon fooye. Man yàgg naa ko wax ci ay waxtaan ne Sénégal nga gis yàgg jàmm ji ñu yàgg dund, ñàkk ko xam, ñàkk xam valeur bi. Nga gis koo xam day ubbi teleem wax ca loo xam ne mën naa taalum réew. Benn baat boo xam ne ba ko waa Rwanda waxee ci seen coow loola, benn journaliste wax ko ci la réew ma tàkk. Waaye Sénégal junni journaliste yàgg nañ fi wax luy taalum réew te réew taxu réew mi tàkk. Nga gis benn waaraatekat boo xam ne wax na loo xam ne moo taal Libi wala moo taal feneen, yàgg na ko wax ci réew mi, taxul réew mi tàkk. Nga gis keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci politiciens yi yàgg wax loo xam ne fii ci réew mi, réew mu ñu ko waxoon réew ma tàkk na, tey ña ngay daw révisé wu, réew taxul réew mi tàkk. Loolu nag dañ ko xeeb, dañoo xeeb wax. Bi xeebee wax nag ne nañ àgg ci jëf, waliyaasu billaahi taala. Loolu nag dañuy interpeller kenn rek ku dul politiciens yi, ndax Sëñ Abdou Aziz ci ginnaaw da nga dégg ñu naan daan joxuñ waa diine ne buñ moytu réew mi diine jee koy taal. Yaakaar yàgg ngeen ko dégg. Tariixa yi nar nañoo taal réew mi, yaa ngi ko daan dégg. Dem nañ ba sax ñu naan diine l'islam ak chrétien war nañu def dialogue, ndax xëy na gis nañ réew yu bare bare laal na ko fa. Man dama yàgg bokk ci ñi rafet njort, ndax damaa xam réew mi, ndax nit boo nekk ci réew da nga koy xam, da nga war a xam say cosaan, say reen, lan moo ko lal, sa fondation lan ci lan la fondé wu. Bu boobaa da nga xam yaqin bu wér ne lii ñuy tudde diine, moo xam diine l'islam la wala li ñuy tudde tariixa wala li ñuy tuddee ay diine yi, moo xam chrétien wala nangam, ñooñu duñ mas a taal réew mi. Ñan ñooy taal réew mi? Mooy politiciens yi. Te loolu tey yaakaar naa agsi nañ fi. Loolu nag bu ñu fa agsee, kenn ku ne fi ñu toll, fi ñu toll ni actuellement nii, ñu war a jël mooy ñi nga xam ne nag ñoo topp politiciens yi, ñi nga xam ne ñoo topp politiciens yi. Foofu faaw ñu taxaw fi tuuti, ndax xam nga politique ak diine dañoo bokkut, dañoo xaw a nduru te bokkuñu, ndax diine ci xol lay defar, politique xel lay defar, xel lay nàmm. Diine tey jii bu ci xëccoon amoo li tax diine mooy wax ne duñ gaaw a jaxasoo fi ci réew mi, mooy dañoo am ay delluwaay. Ñun dañoo am ay delluwaay ci diine, ndax Yàlla moo xam ci Alxuraan karim: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasulihi. Yéen jullit ñi, bu ngeen demee ba xëccoo ci dara mu nar a andi musiba war a andi na aw ay, delluwaat leen ko ci Yàlla suma rasul ak yonenteem. Mais politique ñi ci xëccoo ak di ci xiiroo ngaay, fan la ñu mën a delluwaat? Ci ay nit la ñuy delluwaat, nit ñoo xam ne kenn ku ne bu dee parti pouvoir dañuy wax ne dañuy delluwaat seen leader, bu dee parti opposition dañuy wax ne dañuy dellu ñeneen yilif, te ñeneen yilif ay nit kese lañ, nit yoo xam ne kenn ku ne da ngaa teg ne nii laa gisee man politique, nga xam ne du Alxuraan, du bible, du diine. Loolu nag mooy tax bu ñu fa àggee, wala yeesu billahi taala, mbir mi gën a takkarnaas, gën a doy waar. Foofu nag may wax ne ñun ñu waa diine, ñun ñi nga xam ne diine lañ jàng, moo xam ay sëriñ daar lañ, moo xam ay ustaas lañ, moo xam ay imaam lañ, moo xam ay sëriñ lañ, jaad na fi ñu toll nag ñun ñu delluwaat suñu bopp, bàyyi waa way politique. Waxuma ñu bàyyi leen ngir ñu def néew mi lu leen neex, waxuma ñu bàyyi ñu def nang, waaye jikko ja ca am nga xam ne dalay xiirtal ci nga bañ sa mbokkum jullit. Tey jii gis naa ci wàllu ci réew mi tey li gën a indi musiba, gën a andi ay wi mooy politique daa féewale, daa taqale ñu waroon ànd dem, ñoo xam ne bokk nañ ndey ak baay te politique taqale na leen, te l'islam day bañ lu mel noonu. Ñu bokk benn diine, politique taqale na leen, ñu bokk nangam, politique taqale na leen. Loolu nag mooy li nga xam ne tey jii moo indi musiba bi nga xam ne Sénégal moom la ñu dund. Kon nag buñ bëggee insha allahu rabbi pour lii ñu dund ba ca jotu dund barki démb ak démb ak barkaati démb, fexe ñu amaat fii, faaw ñu delluwaat suñu diine, ndax diine moo ñu mën a diine nag boo fa delluwaatee li nga xëccoo ci àdduna, nga xam ne koy xëccoo muy ci wàllu àdduna, muy wàllu koom-koom, muy wàllu développement, muy wàllu nangam, dëgg la am na solo ndax àdduna ci nga nekk.
Waaye diine boo fa delluwaat, diine dalay xamal ne loolu du raaya, loolu du li ñaa fin nga xam ne boo fa àggee rek da ngay xam, da ngay am déedéet. Diine la mu lay defaat mooy da lay wax la nga muñ, nga delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ bi, ci noonu nga duggee. Dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy li am, Oustaz Mor. Réew mi dañu àgg ci fu metti. Fu metti mooy gaañ-gaañ boo xam ni ku ci nekk boo gisee sa, boo xoolee sa yaram gis ko ci, muy liggéey boo xam ni du wér. Du wér, du dafa dal ci sa kaw, mais dafa dal ci màndargay réew mi, fu tax nga war a àgg foo xam ne day nekk ci yow góom bu dul wér. Réew bu ñuy wax xam-xam moo ko lal, te boo waxee xam-xam, waxee école, wax daara. Mu mel ni tey jii gis nañ ci bërëbu jàngukaay yi ak bërëb yi nga xam ni fii la nit di wuute li nga xam ne mooy kayit yi mu war a sukkandikoo pour doxal àddinaam, lu ci nekk ñu yàq ko. Yàq boo xam ni tey jii day indi ay jafe-jafe. Mais bi nga wax léegi ci laa bëgg ñu taxaw ci, parce que boobu bu am solo la, mooy nit ki nga xam ne dafa daan dooleem ba am dara, dugal ko ci bërëb di dugal ak a génne, mu koy jural koom ci njabootam ak ay bokkam. Mu xëy suba rek fekk ñu taal ko, lépp jeex. Moom moo xam ci station yi la, moo xam ci supermarché yi la, moo xam ci boutique yi nga xam ni nit a ko jël alalam def ko ci, tey jii mu dem. Kon dafa laajaat jàngat ci jàmm lan la mën a jur ci réew, ci nit ñi mën a liggéey ci xel mu dal, am koom, mën a dimbali seen réew, mais mën a dimbali seen bokk ak seen bopp.
Jërëjëf Mame Dabakh. Gis nga, dafa am loo xamante ni bii dafa tam, dafa yàgg yënd. Yënd.
Yënd, waaw.
Yëndu, yëndu.
Yënd, yënd.
Yënd mooy dafa yàgg
di xeeñ.
Di xeeñ.
Ah, di xeeñ. Ah, daa am yënd ak yëndu.
Waaw, yënd mooy morceau boo xam ne dafa jege safara, commencé di jël safara, di joxe, dégager benn xet.
Benn xet, waaw.
Boo xamante ni bi da ngay jëkk mi nga ne am na luy xeeñ, fekk safara ñëwagul. Kon lii dafa yàgg yënd. Xam nga, sunu réew dañu doon am kàddu yu yiw di ko waxante, mais ñu dem ba mu yàgg ñu suñuy kàddu en tant que ñuy wax, suñuy termes yi ñuy utiliser ci suñu pénc, termes yi nekk ay termes yu agressif, termes yuy gaañ, kàddu yuy gaañ. Ñu commencé di waxante kàddu yuy gaañ te kenn femmul. Da ngay jékki-jékki yàgg dama nit ne dama lay wàccee, dama lay kil.
Lay kil.
Waaw, kil. Façon baat yooyu ñu doon jël ci fa ci ginnaaw, baat yooyu la ñu dem ba mu yàgg baat yi nekkatul baat, nekk lu ñuy ñëw di ko pratiquer. Léegi nag bi baat yi di jóg, dafa waroon am ñuy femm nen déet, lii kenn du ko wax, lii kenn du ko wax, nii kenn du ko waxee, nii kenn du ko defee. Te loolu li koy maye mooy sago. Man da baax sago. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa ne kenn du mere ci xol, ci xel la ñuy mere.
Dëgg la.
Kenn du mere ci xol.
Ci xol, ci xel.
Ci xel la ñuy mere. Kii mere ci xel mooy naan lii su ma ko defee après, mooy teg baatu après. Tey jii maam Cheikh, bu ma ko waxee lii après, su ma ko defee lii après, après boobu mooy yaa ngi utiliser sa xel. Loolu nag dafa ñu dafa dafa dañ ko war a jàng. Dañu wax ne Seydina Umar ibnul Xataab dafa dem ci xare, ñu muy kooraakoor ak benn yéefar. Bi ñuy kooraakoor, Seydina Omar yanu yéefar bi, daaneel ko ci suuf, di génne paakaam pour jam yéefar bi, yéefar bi tëfli ko, mu rofaat paaka bi jóg. Bi mu ñëwee ci julli ñi, ñu laaj ko ne ko lu tax reyuloo yéefar bi? Mu ne ba may jógee sama kër, lislaam moo ma yëkkati. Bi may léewtoo, lislaam moo ma yëkkati. Bi may song waa ji ba ni ma koy daaneel, lislaam moo ma yëkkati. Mais bi ma tuflee, lislaam yëkkateetuma, sama xol a jóg. Ma xam ne su ma ko reyee, reyetuma ko ci lislaam, dama ko rey ci tooñ ko.
Allahu akbar.
Maanaam loolu ci période yooyu ngay utiliser sa nité, parce que da ngay mer ci xel. Boo ko reyee, reyatoo ko ci lislaam, te bakkan bu ñu rey te reyuñ ko ci lislaam, problème day ñëw. Loolu moo tax ñaar dafa am solo ci dundu doomu aadama, te Yàlla dafa bëgg ñu koy sàmm toujours, mooy alal ji. Est-ce que xam nga, maam Cheikh, l'islam may na nga jiite nu julli, ñu kàbbar, nga jiite ci kanam, sa 500 nekk ci sa poos, Te mu wóor la ni boo ko fa bàyyee continuer ak ñun julli ji, boo ñëwee fekk 500 yi laatu. Nga génn ci julli gi dem jëli 500 yi. Bàyyi noog julli gi dem jëli sa 500 pour importance bi nekk ci moom ak alal.
Alal nit ak lu mu taqoo.
Lu mu taqoo.
Lu mu taqool.
Parce que li jaar ci sa loxo da nga ci rendre compte sa borom. Bis bu ne ñu koy jàng, summa la tusalunna yawma izin ani naim. Yonent bi nee na kenn du dem àjjana te rek la woo loolu sa digganteeg sa borom, foo ko jëlee ak foo ko dugal. Waaw, léegi imaginer léegi waa ji di góor góorlu am 500am yu lew, mu di ko soppas ndi ko soppas ndi ko ba mu nekk taabal, mu koy soppas ndi ko ba mu nekk cantine, mu di ko soppas ndi ko ba mu nekk magasin, mu dellu si waat ñëw fekk ñu pillé ko ak nu ñu ko façon pillé bu ñu ko pillé. Moom ci boppam dana dem ci boromam de. Mais bu ko sunu borom waxee dina wax lan la sunu borom wax. Dina wax sunu borom fan la jaar. Léegi nag yow mi ko def, boo jàkkaarloog sa borom looy wax sa borom? Te loolu dafa mat di bàyyi xel. Moo tax tout le temps dañu la Omar ibn Abdul Aziz waxoon, foog ñu ci dellusiwaat xel. Mu ne ñaari kër a fi nekk, kër gi la ñu tudd bàmmeel ak kër gi ñu tudd àdduna. Mu ne ñële dañuy rëccu, ñii dañuy xëccu. La ñee di rëccu ñi moom la ñii di xëccu. Ñee la ñuy rëccu mooy daraja ak dërëm. Daraja ak dërëm moom la ñëlee di rëccu, parce que dañoo nekkoon fii di xëccu daraja mu jaral leen lu ne, di xëccu dërëm mu jaral leen lu ne. Ba tey ji ña nga fële di rëccu luñ doon xëccoo. Tey ji ñun ñooy xëccoo lañ ñuy rëccu ñoom. Léegi nag ana suñu xel? Moo tax yonent bi waxoon ñu dem ngeen ba ca armeel yi suul ngeen seeni néew, mais tiirewu leen ci benn conclusion. Moo tax toujours jàmm soo ko bëggee, boo bëggee jàmm da ngay xool ci démb, moo yóbbu, moo la yóbbu suba. Man damay faral di wax ne oto mook tubaab bari seetu taxul mu def ci seetu yu bari ci oto. Dafa bëgg ngay dellu ci ginnaaw tuuti. Maam Abdou wax na ko léegi, ñu ngi génn ci crise bu mel ni Covid. Crise boobu laal ñëpp, laal ñëpp, bàyyiwul kenn. Ku mu laalul fay li yu sa waa bil fatal. Ku mu laalul ci bu mag bi laal na la ci bu ndaw bi. Léegi nag ñu génn ci crise boobu, ñun ñu créé beneen crise bu nga xamante ne bi moo nar a gën a garaaw crise bi ñu jógee. Parce que crise bi nga xamante ne bi yaa ko yàqal sa bopp. Ku mu mën doon, maanaam ñun nekk ñu fi def procès kenn de, waxuñu ne kii moo tooñ, waxuñu kii moo tooñ, dañu ni li ñu am nañ ko sàmm. Aki la ñu am aki. Ñun dañ doon dem di def ci yeneen dëkk yi intervention, suñu militaire, suñuy pompier, suñuy gendarme, suñuy lépp, dem di wallu ji ñu nekk ñu am ay. Mais tey ji ñun ñoo toog ñu ñuy wallu. Barki dem ba ma déggee communiqué bu jógee ci Nations Unies, communiqué bu jógee ci Union européenne, xam ak kiiwu africain yi, ku nekk indi sa benn communiqué di wax ne ñu ngi may ñu ñuy may bët, te ñun ñoo doon mayaate bët. Est-ce que du jar ñu defar suñu toogaay?
Ok, jërëjëf oustaz ci defar toogaay yi. Defar toogaay yi dafa laaj jàngat boo xam ni dañ koy def jëmale ci ñëpp, ndax jëmale ci ñëpp mooy ñu moonu war. Waaye bu ñu dee jëmale ci ñëpp it dañuy wax ñi nga xam ñoo bëgg ak ñi yore, ndax ñi yore bu jàmm amul li nu yor amul duñ ko amul fu ñu koy jëmee, ndax la ngay def lépp mooy am jàmm. Kon lëf boo ko yoree te amoo foo ko jëmee ndax ñàkk jàmm, teg ko ba gis jàmm, waxtaane jàmm ba am jàmm, jëme ko fu nga ko jëm moo ëpp solo. Yow mi wut te wut baax taxoog nit, wutal loo xam ni boo ko amee ba pare da ngay am jàmm ju tax nga mën koo jëme fa nga bëgg. Wut ba pare am te amoo jàmm, ñàkk jàng te am te bañ ko wut sax am jàmm te gën ko wut sax ko gën.
Moo gën.
Kon mbokk yi, fokk ñu dellu si waat suñu xel. Dellu si xel yi nag dañ ciy jiital suñu kilifa diine yi, ñaanal leen Yàlla fan wu gudd ak wér.
Amin allah amin.
Sëñ Muntaxa ci waxam barki démb rek ba fi dara amee daf ni leen wàcce leen ñu wàcce. Sëñ Babacar Sy Mansour réew mi soxal ko ba mu jóge fa mu ne ñëw. Dégg ngeen waa kër Seydina Limaamu Almahdi Barki démb bi ñu jógee ci seen woote bu réy boobu, lan lan ci wax ci ndaw ñi? Dégg ngeen waa sëñ Maay Ñas, xalif général, lan la wax barki démb? Te xam naa dinañ am bu ci kanamee tuuti këri diine yooyu. Am nañu li ma doon wax rek, bu ci kanamee nan am. Maa ngi nekk ci antenne bi ak sëñ bu Xalifa Kunta. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ok, Hadji Abdou Aziz Mbaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu mbokk yi nga toogal foofu, di nuyu Sénégal yëpp, leen ziar. Allo.
Allo, sëñ bu Xalifa.
Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen àddinaa ngi noonu. Sekk fu ñu wax rek këri diine yi. Allo, sëñ bu Xalifa.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Di la
Waaw, jërëjëf.
Di la wax ni ñi ngi tey jii ci plateau bi.
Waaw.
Wax jàmm, ndax télévision Futurs Médias ci li nga xam ne mooy cëram ci réew mi, daf cee bokk këri diine yi. Taqaloog ñoom, ànd ak ñoom ci li mooy jëfandiku jëm ci diine pour yar askan wi. Waaye kon bu nu egsee ba fii nag, day delluwaat ci ñoom.
Waaw.
Gëstu ci ñoom baat yoo xam ne dina dalal askan wi, ndax jàmm dal ci réew mi. Sëñ bi, yow la ñuy nuyu.
Jërëjëf Alxaaji Abdou Aziz Mbaye, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziar, waaye di jaare Sénégal yëpp, jiital ci njaar mi mboole seen xalif général yi nga xam ne tey ñoom lañu Yàlla baaxee ñu nekk ci bopp diine ji, ci bakkan ñi nga xam ne rot nañu fi, di jaale it ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi, président Macky Sall, di jaale ñi nga xam ne ñooy opposition bi, société civile, di jaale mboole seen Sénégal yëpp, ñi ne ci biir ak ñi ne ci bitim réew, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ni ko xalifa yëpp defe, Yàlla def na Njaasaan bu yàggul lañ jógee ci dëj Cheikh bu Sidi Mokhtar, tey mooy xalifa bi. Kon moom tamit mu ngi méttit lu mbir mi nga xam ne tegu na ci kaw Sénégal, di ko tiislu, waaye di delloo lépp boroomam subhanahu wa taala, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di masawu ñi nga xam ni xëy na seeni alal yàqu nañ ci, seen liggéey mën naam yàqu na ci, ba am ñu am ci ay gaañu gaañu, ba dem ak dikk bi jafe leen ñëpp, noo ngi leen di masawu. Di xamal réew mi it ni ki nga xam ne day mooy Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta, moom day mbir mi fu métti di àgg rek ma àgg na fa ak moom, ànd ko ak mboole seen xalifa yëpp ni ma ko waxee léegi. Waaye nag ñu boole ko it ak gëm Yàlla, xam ne Yàlla moom lu mu dogal ci jaam dafay am. Xam ne Yàlla ne woon natt bi dana tegu ci Sénégal, waaye Sénégal day wax dëgg Yàlla ak nañu ko xamee woon démb ci jàmm, ci bokkoo, ci bennoo, ci li ñuy wax vivre ensemble, nga xam ne waxuma sax diine yi, waxuma sax tarixa yi, waaye ci diggante diine yi sax dañoo bàkke Sénégal ci dialogue islamo-chrétien. Loolu nag tey bu ñu demee ba mbir mi bëgg a salfaañëw, cat bëgg cee dugg, war nañu taxawaat xoolaat suñu bopp ba xam ñun lan moo nu dal, fu ñu jëm ak lii lan la. Loolu defe naa ni ñu ñëpp war nañu ci suñuy xel tey, ndax ñu xam ni lii nga xam ni moo am, Yonent bi alayhi salaam am na lu mu ñu ci sant. Loolu it mooy li may bëgg a wax ci nii. Mais woon na man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi aw bi lisaanihi aw bi qalbihi wa dalika ad'aful iman. Ku gis noo xam ne naka sadul noona la, Yonent bi alayhi salaam mooy wax, boo ko mënee dindi ak sa force, bu fekkee am nga force boo ko dindee, na nga ko dindi. Soo ko mënul, na nga wax ba mu dañ. Soo ko mënul, nga naqarlu ko sa xol. Tey fi ñu toll nag mooy wax jooju jun képp koo xam ne tey sénégalais nga, ak foo mën a bokk ak loo mën a doon ci réew mi, am nga kàddu goo xam ne dombul jombul boo ko waxee, donte ñaari leen ba ñett danañ ko déglu, wéyal ko. Kon nag bu kenn tayee la wax, bu kenn wax ni su ma waxee duñu ko dégg, ñëpp la muy déglu. Bi ci desit ñu xam ne alayhi salaam waxoon na ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nee na yéen ñëpp ay responsable ngeen, te ku ci nekk sa responsabilité ëllëg ci kanam borom bi di nga taxaw wane ko. Kooku nag moo nga commencé ci kaw, ki nga xam ne mooy jiite réew mi mooy responsable réew mi, lépp ci loxoom la tege. Ñi nga xam ne ñooy xëcc pour jot réew mi, ñu xam ne ñoom it ay responsable lañu.
Kon ku ci nekk na nga dellu si sa xel ci ñooñu. Bu ko defee xam ni réew mi ñoo ko bokk, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey jii ñu ngi dégg ni am na ñu ci dugg ñoo xam ni politique taxu leen a jóg, leneen a leen tax a jóg. Dégg naa sax am na ñoo xam ne du ñu waa réew mi, ay étranger lañu fi. Kon ndekete ñun ñu xam ne ñun kon ñun ñii suñu bopp, ñun Sénégal, mbir mi kon ci suñu kaw rek la dal. Ñi nga xam ne ñu ngi wut ak ñi am ba pare, ñun ñëpp nañu àndaat xam ni kon comme ñeneen a ngi dugg, ñooñu xeexatuñu ngir politique, waaye dañuy xeex ngir nasaxal Sénégal. Kooku nag nañu taxaw ñun ñëpp jàmmaarloo ak ñun. Jàmmaarloo gi du xeex, du saaga, du dara, waaye ñu joxante loxo, bokk ndey bokk bay, ubbi xol yi, ubbi dënn yi. Fan yëpp ñoo ngi déglu suñu maam ju baax jooju, Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram. Bis bu ne mu mel ni tey la doon wax, te loolu moo mu doon wax ne tey jii la gën a valable, mooy sénégalais yi nañu joxante loxo. Adduna bi ñu ñuy seetaan, te dañoo nawoon Sénégal démb, jàpp Sénégal comme modèle, comme référence. Loolu nag bu ñu ko yàq. Damay wax ni adduna bi, sous région yi, foofi dem boo waxtaan ak ñi fa dëkk en tant que ay jullit, dañ ñaan yéen Sénégal yéenay sunuy sëriñ. Te loolu gis ngeen ko. Xoolal bu màggal xewee, xoolal su ba gàmmu xewee, xoolal ziyaar yi, sous région bi yëpp ay ñëw. Dañuy ñëw indi seeni addiye di ziyaare sunuy maam yi fi newoon ak sunu baay yi toog ci jal bi léegi. Waaye ñooñu tey ñun bu dara amee seen mbir, nu ñuy demeeti pour di leen dimbale, lu ñuy demeeti pour àtte leen? Kon nañu dellu si waat sunu xel, xam ne Sénégal kat ñu ngi bëgg a yàqule, te Sénégal méritowul lii. Kon nag Abdoul Aziz, ci kàddu Cheikh bu Mohamed Kunta di ko bu Sidi Mokhtar, nga xam ne mooy toog a toog soog ci jal bi, Yàlla natt ko mu tombeeg lii di événement bu métti, ci kàddu mboole seen xalif général bi. Altine bi passé rek la ñu mujj Touba, man di ci délégation bu rëy ci toog seen Cheikh Mountakha Sall, Mountakha Mbacké. Wax dëgg Yàlla, te wax ji yëpp ci lii rek la jëmoon, mooy Sénégal daal li fi mag ñi defoon, loolu nañu fexe ba warmaal ko. Fii ñoo ngi warmaal loolu, Sénégal bi di avancé. Fii ñoo ngi warmaal loolu, Sénégal di am barke, di jëm ci kanam.
Jërëjëf.
Bu ñu ko fi jéemee dindi nag, gisuma leen baaw. Li fi mag ñi defoon moo fi sax ba faaw rek. Te mag ñi wax dëgg Yàlla ba dara du dara, ñoo xàll gott gi, gor gott gi, tàgg taal ay daara, di dugg ci gott yi, dugal nit ñi ci diine, di jàngal alxuraan, di tarbiya nit ñi, ba tey ji Sénégal am leer gi mu leer am tey.
Jërëjëf.
Loolu nag saa yu ci delloo rek, saa yu ci delloo, damay wax ni nañu xam ne Sénégal teguwaat na ci raay ba.
Dëgg la.
Bañ nañ ko ñu ñi en tant que cadre unitaire de l'islam, ba bokk ci vice président, génn nañ benn recueil boo xam ni jàngale mag ñëpp lañ ci def. Képp koy mag, bëgguma lim ndax ma di am ñu ma bàyyi, képp koo xam ne magum diine bi ci Sénégal dim say wax ci wàllu vivre ensemble, ci wàllu li nga xam ne mooy jàmm, ci la wàllu li nga xam ne mooy xejoo, loolu yëpp def defal ñu ko ci recueil bi. Jox nañ ko sëñ Mahi Niass, jox nañ ko sëñ Mountakha Mbacké, jox nañ ko Cheikh Bou Sidi Mokhtar Al Kunti, jox nañ ko it président Macky Sall. Di ko ñaan encore une fois pour loolu ñu dugal ko ci système éducatif bi, ndax mooy tax ñu mën a am li nga xam ni mooy éducation religieuse, yar nit ñi ñu am comportement diine. Su boobaa di nga rus a fen, di nga rus a jël loo moomul, waxuma la sax di faat ay bakkan, waxuma la di dajji ay magasin nag foo xam ne ay sénégalais comme yow ñoo fay suturloo, nga dem toj ko tey, lakk seeni oto. Waaw, tey njaboot googu tey fii ak ay weer ak tabaski bi ñëw, lu ñuy dundeeti gannaaw Yàlla? Loolu nañu ko bàyyi xel. Conscience sax wootewul loolu balaa ngay ñëw ci diine. Tey ñu xalaat ni ëllëg dañu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala, te lu lépp àdduna buy jeex la, àdduna bi yàggul, war ko jar lii. Nañu dellu si waat suñuy xel. Yonent bi daan wax naan àdduna jàppe ko rek comme ko daan dox ci àll ba tàngaay jàpp la, ngay seetlu ci genn kanam, fer ga day dem bala mbaa nga dem. Ala kulli loolu mooy àdduna. Kon noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla tegal tegg nattu bi, yal na Yàlla delloo si xol yi, yal na Yàlla tàtte xol yi, Yàlla jubale ñi nga xam ne xaj na ci seen sabab la lii amee, muy woy politique yi, ñu xam ne ñoo bokk ndey bokk baay, ki ci pouvoir bi ak ki ci suuf yëpp, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ.
Jërëjëf.
Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ fekk baax, kenn mënul dem bàyyi dem sa, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Kon ñooñu it ñoo ngi leen di masaw, waaye di leen soññ nag ci ñu bàyyi njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci seen gannaaw, te ay xale yu ndaw ñoo ci faatu tey.
Jërëjëf.
Ay xale yu ndaw ñoo ci faatu, ñoo xam ne mën na am ni ëllëg ñu ngi doon jàng, ëllëg ñu waroon yor réew bi. Ñooñu kon ñu war bàyyi leen xel. Ñoo ngi yemale fii sunu kàddu, di leen jaajëfal wooy yéen waa TFM, waaye groupe Futurs Médias.
Boobu ba léegi noo ngi leen di déglu ni ñuy dégloo média yëpp. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na, te lii lañu séenu ci média.
Jërëjëf.
Mooy média jàngale la, média yar la, média artu la, média jubbanti la, te loolu noo ngi koy gis ci yéen. Kon yal na Yàlla saxal leen ci loolu.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla dolli leen barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne bu Khalifa Kunta, ñu lay gërëm ci mbokk yi. Réew maa ngi noonu, réew maa ngi noonu ci mag ñi li nu mas a xeex ba diine nekk fi.
Effectivement.
Yar ci mag ñi sunu ay maam, maamaat sunu ay waajur, tey ba ñu egsi fi ñu egsi. Koo xam ni bu sa waajur toogee mu toog ci suuf, bu ko yónnee mu dem, wala bu wootee bisub lislaam mu dem, boo demee ba bëgg ko ñàkkal fayda, xamoo li xew. Ñàkk xam li xew nag mën naa jural nit lu nekk. Sëñ Maam Cheikh, ñi ngi ci jafe-jafe yi ni fi nu toll. Xoolal tey jii ñi nga xam ne ñëpp dañuy xëy di marchand ambulant, tabaski gi jub si, ñuy taaba taaba lu ñuy jënde xar mënu yóbbul seen waa kër, ñëw yu nu war a yóbbul seen soxna, mécanicien bi war a xëy suba liggéey, menuisier bi la même chose, corps de métier yëpp ku ci nekk xëy war a sànni jàkku Yàlla pour am loo indi sa njaboot. Te loolu lépp sàmm sa diine daf koy jiitu ba pare nga bëgg loo xam danga koy teddee. Tey jii ñu toll foo xam ne ci diggante bi ñoo ñëpp ba ma la wax ñëpp ku ci nekk am nga ñàqare génn ba pare tiit tiitaa ngoo xam ne boo génnee sax xëy na doo dellu si. Jàngat boobu bala ñuy dem ci Oustaz Mor, parce que am na pàcc bu ma ko bëgg a jagleel. Xam naa ñu bare ñi ngi bëgg a dugg ci téléphone bi. Gis naa ku mel ni sëñ Habib Sakho, incha allah xam naa dina dugg si. Waa sëñ Diaw Thialaay dina moom it dina dugg si. Waa Thiénaba dina dugg si. Loolu mooy këri diine, loolu mooy Sénégal. Waaye kaddu nag dafa am solo, wa surtout kaddu gunu yar nag.
Jërëjëf Abdou Aziz, lépp day delluwaat ci baatu fitna. Gis nga fitna, li Yàlla sàkk lépp fitna la ci gën a bañ. Jikko Yàlla su moom sàkk yépp mooy ku yor jikko joo xam ne foo yendu jàmm du fa am, foo nekk jàmm du fa am, même bu fa jàmm amoon nga toxal ko fa ci wax wala ci jëf. Moo tax fitna Yàlla xam gum xam ne bu ñëwee ña ci seen dara bokkut, comme ni nga ko waxee nii, marchand ambulant ba, ka yoroon magasin, ko doon duggi, borom taabal ja, ko doon jaay caaf, ah, ko doon mécanicien, ñooñu ñëpp tey dugg nañ ci fitna bi tey. Te pourtant ca gannaaw yow yaa ngi daan gis ni ko Oustaz Mor waxee léegi, yéen yoo ko wax yëndu yëndu.
Yëndu.
Loolu xanaa làkk waaw yëndu. Mi ngi doon xeeñ, ñoom ñëpp yëgoon nañ ko, ah, waaye kenn ku ne na ngaa taxawoon ne di xam rek. Sénégal dañoo tolloon jamono boo xam ne ci ginnaaw ñëpp doon xam, ndax du caag na ngay wax, waaye gis na di partager yoo xam ne boo ko partagé mu gën a naqaral xolu nit ñi. Ki nga jàpp ne moom ngay xeexal wala moom nga jàmmaar lool, wala ñi nga xam ne jàpp nga yaa leen yilif, boo leen partagé yenn ñi seen xol gën a jug, ñu gën a buur, gën a fipp, wala yaasu billahi taala, booba yaa ngi doon bokk ci fitna wi, yaa ngi doon bokk ci fitna ci. Moo tax fitna Yàlla su ma soxla wax ci Alxuraan, wattaqu fitnatan, moytu ndiku leen fitna, teet leen fitna, ndax fitna akbaru minal qatl. Gis nga dee li muy doy waar doy waar lépp ak li ko Yàlla wax ci Alxuraan karim ne ma ku rey benn bakkan ci lu dul sharia wala ci lu dul yoon, dafa mel ne baat nga bakkan doomu aadama yépp. Ku dundal benn bakkan mel nga dundal bakkan yépp. Waaye loolu la muy réy réy, suñu borom nee na fitna moo ko gën a rëy, wal yaasu billahi taala. Ndax fitna lii mu jur tey, loolu la ñu jural tey. Lii mu jur tey mooy kenn mënta ñi nga xam ne tey jii am na lu ñu yaakaaroon ci seenu yaxantu, tey perte nañ ko. Ñi nga xam ne bëggoon nañu génn mëntuñoo génn. Nit ñi tiit na, nit ñi jaaxal nañ. Te pourtant faatu am na koo xam ne faatu na, faatu gam faatu dëgg la, rëy na, bakkan ba rëy na lool. Waaye bu fekkoon daa faatoon ci faatu normal nga xam ne fitna amul, boobaa nit ñi dañ koy ñaanal. Waaye am na ñoo xam ne faatu nañ tey bàyyi seen ginnaaw fitna boo xam ne wala yaasu billahi taala tey moo jàpp Sénégalais yi. Moo tax yenn chance waxoon na al fitna naima, fitna day nelaw, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na ku ko yee. Sénégal nag dañ doon yee fitna, ñun dañ ko doon yee ñun ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, muy ñii xëccoo, moo xam parti pouvoir la, moo xam parti opposition la, ndax nit ñu doon joxante information te foofu ñu taxaw. Ndax tamit gis nga bu ñu dee wax actuellement nii ci jàmm, dañoo war a indi tamit ay solution dugalaale ko ci biir, ba nit ñi bu ñu dégg suñu waxtaan wi ñu mën caa doxee, mën a teet fitna boobu fa muy jóge ak la koy indi. Te fitna boobu la koy indi, li ma doon wax léegi mooy ci wàllu information, mooy maanaam recevoir information mu dalee ci ki la koy jox ak yow mi koy jël di ko consommer. Foofu la fitna bi tàkke, te foofu la réew mi toll actuellement nii. Réew mi tàkk.
Gi mu tàkk ci ay information lu jógee, ndax bu njëkk xëy na ay télévision ñoo fi nekk benn benn daan joxe information wala rajo ñenn mën ko jël. Waaye tey fii ñu toll tey ci actuellement nii, kenn ku ne mën naa wax ne sa journaliste bopp nga, sa média bopp nga, sa producteur bopp nga, sa journaliste bopp nga. Te journaliste dañuy wax dañu ko doon jàng, mais tey am na ñoo xam ne créé woon nañ sax jànguñu, ndax lu ci ne dañ ko war a jàng nag, ndax façon ahli dikk dañ ko, ndax ma mbir mu ne dañ ko war a laaj ña ko xam, lu ci ne daa am ñu ko xam. Mais tey kenn ku ne créé nga sa groupe de maanaam média boo xam moom nga yor sa bopp, moom nga yor sa bopp. Tey jii boo duggoon ci réseaux sociaux yi, compte YouTube yi kenn xamul, dëkk boo dem da nga fekk 100 compte YouTube, kenn ku ne yaa ngi concurrence pour joxe information. Ñu dem ba tudde ko buzz. Li ñuy articuler article yoo xam ne yow bu la Yàlla dimbalut sax sa bopp, sax bopp oyof wala sa xel demul noonu, maanaam boo gisee titre da ngay tiit. Dem nañ sax léegi mbind mi article pour bind, waaye image nañu jël léegi. Image bi léegi dañ koy jël taf ci kuy jooy wala ku dar bopp bi wala koo xam ne dafa njàng di yuuxu, nga xam ne yow boo ko jëlee rek dèjà da ngay daal di kii. Foofu la réew mi toll ci wàllu information boobu nag. Ñun damay wax ne ci wàllu diine lañ wax ñun, comme dañuy wax ci wàllu diine te fii mbir mi toll, xëy na sax li ngay wax nii am na ñoo xam ne duñu la déglu de, même yaa ngi wax ci diine, xëy na Yàlla na Yàlla wëlbi rek, da ngay def li wax rek, balligh balligh rek ngay def, balligh anni wal aay, loolu la ñuy def. Waaye nag faman shaa falyu'min, shaa falyakfur, loolu la Yàlla waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñun fi ñu toll actuellement dañuy wax rek, waaye am na koo xam ne moo gën a jekk ci déglu la, di nituk diine, di dongab daara wala nangam, waaye ba ngay wax sax yow pariwut pour moom déglu la, indil aaya, indil hadis, indil wax yi mag ñu baax ñu indil ko ñëpp, parce que fa mu toll ci wàllu politique ci parparloo moo tax mënu laa déglu. Moo xam ci ñaari pàcc yëpp lay wax nag, moo xam parti pouvoir, moo xam parti opposition la. Waaye ñun nañ def li ñu war, nañ def li ñu war. Waaye gis nga buñ delluwaat ci information, ki koy joxe ak ki ko war a accueillir, Yàlla xool Oustaz Mor, suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, di wax ak yonent sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan karim bi ma koy nettali ashabul kahfi, mooy xale yooyu nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla, di wut Yàlla ba dugg ci am xunt, nelaw fa ay 300 at ak lu topp. Ñooñu bi ko Yàlla nettali ci alxuraan nga information la doon jox yonent sallallahu alayhi wasallam pour mu jàllale ko ci monde bi ba saa di taxaw. Yàlla ci jëmmi boppam xam ne information ku koy nettali ak ku koy joxe da nga ko war a jox ci la vérité, ci dëgg, mu tegu ci dëgg ak lum la maanaam lum la arrangé di ñàkk arrangé di. Bu fekkee gëm nga Yàlla, am nga xolu iman, da nga ko war a wax ci dëgg. Yàlla moom sax dañoo njëkk jàngal ne bi muy wax ne dafa wax nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Bi muy wax yonent sax dana ko danaa la nettali ndaw ñooñu seeni histoire, waaye dama la koy nett ci vérité, dëgg laa la koy nettalee. Ndax ñun bu ñu royoon tey ci loolu.
Dafa am ku nekk ci ligne bi.
Waaw.
Serigne Diaw Thiaw Laay.
Bisimilah.
Moo nekk ci ligne bi. Xam nga tey jii li nu indi jàmm moo tax kër yi diine yi nga xam ni naka jekk maamam barki démb doon wax li nga xam ni mooy appel bi. Ñu woote ñu ku tudd lii
Parce que ñoom fanaan wuñu di ñaan biig sax biig dafa
fanaan biig ba nëgëni ku tudd lii rek tudd sëñ Ousseynou Laye. Yal na Yàlla yokk leeram ci lu mu daan dajale xale yi. Yu mel nii sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla na
Di la ñaan nga jotal nu sunu ziar ak sunu nuyoo xalifa bi. Di ko ñaanal Yàlla wér ak jàmm ju baree baree bari.
Amiin, amiin, amiin.
Léegi nag tey jii kat danoo jëloon tey benn émission ci télévision bi jagleel ko jàmm, waxtaane ko ak kilifa diine, waxtaane ko nag ak citoyen yépp yi nga xam ni seen bëgg-bëgg mooy jàmm am ci réew mi.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Maa ngi ñaan sunu borom ba kàddu yi may yëkkati, lu mu gàtt gàtt, lu mu bari bari, Yàlla na indi jàmm rek, parce que jàmm ku koy wut da nga koy da nga ko bëgg, da nga koy sàkku yow tamit, da nga koy jëfee, te yaa ngi koy jëkk jëfee ci wax ji ngay wax jëmee ko ci nit ñi. Donc ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne tey jii xaj na xalaat nga ma nga wax ma pour ñu wax ci jàmm. Tey jii fi dëkk bi toll, lépp lu waay di wax rek wala mu koy def, na ci sóoraale ni rek bu na fexe rek ba bu mu gaañ kenn koo xam ne moom dina ko jël mu nekk loo xam ne dafay yokk mer wala day indi féewaloo. Liñ ci mën a wax nag mooy que dañu nekk ci réew, te réew boobu ñu tudd république. République boobu luñ ci indi diine ak lu mënti wax diine mën a wax, dañ koy teg rek ci li république bi tënk. Mooy maanaam ñun dañu tënku ne dañu am ay affaires yu ñu dogal yoo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp, ñu war a sàmmante ñun ñëpp ba nga xam ne loolu dañ ci tënku ci coobare nit ki ñu nekk, ñu sàmmante ak keneen ku ñu ko bokkal. Ci boor boobu nag, li tax ba ma commencé noonu mooy loolu dafa am koo xam ne dañ ko dénk suñu réew, muy le président son.
Macky Sall. Ñu dénk ko sunu réew, jox ko ko, di sàkku ci moom mu gën ñu defaral sunu àdduna ci ndimbalu sunu borom ci ni ñu yore dëkk bi. Loolu bu amee jaxasoo jaxasoo, ñun ñëpp dañu war a tënku waxtaan ak moom ci li nga xam ne day indi jàmm pour moom mu am pas yërmande, parce que nit am ku ne su koy wax nit may ñu yërmande rek mooy ko amul yërmande, déedéet. Waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom kilifteef gi Yàlla jox na ko, ñu mën a waxtaan, mën a pencoo waxtaan, waxtaan boo xam ne dina indi jàmm. Lu muy indi jàmm nag, moom mi nga xam ne moo yor réew mi ak lu waaye mën a waxee, lu mu ko mën a xelal, Yàlla mën na ko suturaal ba loolu mu am ci yaqin boo xam ne am ci ubbeeku ak rafetaay goo xam ne dina mën a loolu taataan ko, ñun ñëpp ñu taataan ko, ñu ànd ñu nekk benn. Ñi dëkk bi demee fi mu nekk nii nag, suñu wàll ñun jullit ak ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla mooy ñu ñaan Yàlla féexal xol yi ba nga xam ne su sa moroom waxee di nga ko mën déglu, déglu boo xam ne dina ànd ak tey ak dal ba nga xam ne li mu bëgg di nga ko xam, li mu bëgg nga xam ko, ngeen waxtaanee ko. Loolu daal lañ toll ci waxtaan, parce que ay bu amee foog ñu toog ñu waxtaan. Nañuy waxtaanee nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi ñoo ko mën a wax ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jaamaar lool, ba ñu xam ne lii kat waxtaan wi dina jur jàmm, ñu jàppale leen ci kantanu suñu borom. Man daal noonu laa gisee, parce que nit ñi di wax ñi ñëpp jàmm gi ñuy def yëpp mooy dañuy ñaan rek, te ñi nga xam ne ñooy acteurs yi ñoom rek la ñu mën a ñaan ñu mën a toog, mën a wax, wala ñu mën a jokkalante, wala ay nit dox seen diggante ba jàmm indi ci indi seen diggante ba ñun ñu mën a am jàmm. Li si des nag sunu borom moo ko yor. Ci loolu ci la xalif yi waxoon démb, woote wax njabootam ne fépp fu waay nekk rek na toog, ñu toog ñu ñaan. Te comme que jàmm laay jàmm Yàlla la, nañ fa dem ñu toog ñu ñaan sunu borom mu tàppale xol yi, dugal xol yi jàmm joo xam ne kenn ku nekk di nga mën a déglu sa moroom ba jàmm jooju mën a ñëw. Loolu daal la xam ne mën naa ko ci wax, parce que am na wax foo xam ne soo fa àggee rek di nga wax wax joo xam ne da ngay yaakaar da ngay defar, fekk da ngay yàq.
Dëgg la.
Te fi ñu toll nii lépp lu waay di wax rek ak lu muy def rek, lu wax loo xam ne dina seral xol yi, dina massawu te dina indi loo xam ne mooy nekk jàmm ci suñu diggante ak ci dëkk bi.
Jërëjëf.
Comme que da ngeen ma jël à chaud nag, loolu laa ci mën a wax, parce que bëgguma wax wax boo xam ne au lieu mu indi jàmm dafay indi loo xam ne dafay indi ay werante ak ay teesante, te day yokk, day yokk, day yokk, day yokk encore ci ay.
Jërëjëf.
En tout cas li ma leen di ñaanal mooy li ngeen def nii, Yàlla na ci Yàlla dugal nit koo xam ne su waxee Yàlla dina nangu ba xol yooyu yëpp Yàlla giifal ko ba ñu mën a toog mën a waxtaan. Waxtaan rek moo mën a indi jàmm ci li nga xam ne am na ci dëkk bi. Loolu daal laa xam ne mën naa ko ci wax à chaud ci ni ngeen ma woowee nii ma wax ko noonu.
Jërëjëf, jërëjëf Laye Makhtar, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Loolu rek lañ doon xaar ci yow, ndax it fa nga bokk loolu moo leen tax a jóg. Da nga nekkoon fu bëgg nga daane rek ma dem ci Oustaz Mor, parce que am na fu ma bëgg a ñëw ak moom ci wàllu li nga xam ne mooy waral taxawaayu nit ku nekk boo nekkee ci sa réew ak la la ca war.
Xam nga fi ma doon waxee ci wàllu information. Boo gisee li am lépp ci réew mi depuis ñuy xëccoo ci wàllu politique ba agsi fi ñu agsi tey, ay xibaar yu ñuy joxe ci pàcc bu ne di ko joxe, ci xibaar ya nekkul lu wér. Ka koy joxe xam na ne li wérut, moo xam ñaari pàcc bu mat doon mu jox ko. Am na ci ñoo xam ne ñi koy recevoir tamit xam nañ ne xibaar bu wérut, waaye xam nga lu leen topp, lu leen jàpp mooy parparloo ak péete. Te ñun wax naa la ci Alxuraan léegi, suñu Borom subhanahu wa taala mi sàkk ñëpp, bi muy demee bay nett yoon chance dana ko ci vérité la ko nettale, ci dëgg la ko nettale. Yàlla yëmut fa, waaye daa dem ba ne yow kon booy joxe information daa war a dëggu. Te loolu tey moo am tey mbooleem ñu bare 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 xam ci réseaux sociaux yi la nekk, wala nekk ci yeneen médias yi nga xam ne xëy na peut-être ñoom de sàmmante wu ñëw information bi ñu joxe ci lu dëgg, bokk nañ ci li gën a aggravé mbir bi. Waaye Yàlla waxaat ñun ñi nga xam dañuy recevoir nag, ñun tamit amuñu lay def caage ne rek lu ñu jox nga jël. Yàlla dane: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ndax ñun Oustaz Mor Thiam fii ñu toll te daanaka boo xoolee ñun ci ëpp ay koo ci woo musulman la lay tuddoo. Ñuy xëccoo ñëpp, ñu ci ëpp ñëpp daanaka ay jullit la ñuy xëccoo. Ndax bàyyi nañ xel aay yu ñu suñu Borom subhanahu wa taala wax ne in jaakum faasiqun. Foofu sax mën nga ne jërul nga naan ki ba ko jox faasiq wala nanga, waaye même bu fekkee ne du faasiq, waaye te bayyun mooy leerlu, wérlu, certes am ay vérification, vérifier ba xam information bi ñu jox mooy bi jékki-jékki ne toq sama WhatsApp Wala sama bi may xool TikTok, wala bi may xool Facebook, wala bi may xool ci site internet bi, wala bi may seetaan ci télé, wala bi may déglu rajo bi, Yàlla nee na bu mu ñëw ne toq rek nga gëm loolu. Sëñ Saliou Mbacké daan wax lu am solo, daan wax ne nit day bu fekkee ne lum la mës sa wan wala mu jëflante yow gisoo ko ci moom, nga dégg ko bëgg ko gëm, daa fekk mu neex la. Daa fekk mu neex la rek. Loo xam ne ma Oustaz Thiam, Oustaz Mor Thiam mosulu ko wan, Abdou Aziz Mbaye mosu koo gis ci moom, waaye par lu politique ñëw, moom mu jekki-jekki ñu waxal ko dara, loolu nga daal di jékki-jékki daal koy da dégg ko gëm ko, daa fekk mu neex la.
Mu neex la.
Daa fekk sa xol yàqu rek mu neex la.
Dëgg la.
Moo tax kon war nañoo taxaw foofu nag ci manipulation boobu nga xam ne moom la ñu tudde léegi, bu ñu ko tënkee léegi mooy loolu la ñu tuddee manipulation. Nga xam ne ci camp yëpp lay jóge, côté boor côté bu ne lay jóge. Léegi nag loolu bu fekkee ne ñun ay musulman lañ te war a delluwaat ci alxuraan karim, te ñi may wax ni ñi may déglu ñëpp xam nañ ne ñu jàng ci nekk ñoo xam ne xam nañ alxuraan karim. Te tey man li ma métti tey mooy ay sëriñ ak i imaam ak i sëriñ daara ak i ustaaz ñoo yoonu mbir mi tey. Te pourtant de Yàlla mi ngi wax ak ñun nañu: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum. Tey ustaas boo fi mën a doon, imaam boo fi mën a doon, sëriñ daara boo fi mën a doon, sëriñ boo fi mën a doon, koo mën a faral ci wàllu langue politique yi, sa bopp yaakaar naa moo la ko war a gënal. Yàlla nag nee na yéen ñi gëm Yàlla, taxawaleen ak maandute walaw ala anfusikum. Gis na de, donte seen kaw lay këpp.
Jërëjëf.
Yàlla ni ngi taxaw maandu ba.
Jërëjëf.
Awil waalidayni wala ñaari waajur, ma jeexal ayu.
Waaw.
Awil waalidayni wala seen ñaari waajur. Kon yaakaar naa ne kum ci mën doon ak koo mën a doon, politicien ba mën a topp, moo xam pouvoir moo xam opposition la, yaakaar na sa ñaari waajur ñoo la ko war a gënal. Wala aqrabin wala ñu lay gënal wala jege. In yakun ganiyan, moo xam na nekk ku riche, Yàlla nee na bàyyil xel ne bu fekkee dëgg wàcc na, bul xool riisaay ga ba tax nga faral ko. Aw faqira wala mu nekk pauvre. Lu ci ne rek bu ñëwee neen ko teg ca nam tegoo. Waaye dem nañ ba léegi nag par parloo gi ci wàllu politique ak ci wàllu maanaam partisan dem na ba dugal ñu kenn ku ne da ngay tëx gumba lu moo xam wàllu opposition la, moo xam wàllu pouvoir la. Information bu mën a ñëw ci nit yow, bu fekkee ne arrangé na rek da nga naan dëgg la, bu la arrangé nga daal di waat.
Sëriñ bi jërëjëf. Defe naa ni fan yëpp ñi ngi seetaan sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh muy wax dëgg gi bu jotee rek. Ku mën doon nanga ko di tax. Ndax loolu dëgg Yàlla ko moom. Sëñ Mor, maa ngi ñëw ci kàddu. Dafa mel ni nit ki bu dee wax doo gis dara génne ci gémmiñam, amul poussière buy génn, amul saxaar suy génn, dara du génn. Ngelaw liy génn sax doo ko gis yow. Te bu génnee mën naa taal réew. Te nit jëfandikoo xelam mu gàtt mën naa indi safaan ci biir askan. Li tubaab di wax kër njugub lakk la kaari kër pitax. Te yooyu yëpp di am dañ ko seetaan ndax kàddu gi ñi war a wax, te mel ni réew mi ñëppay wax, te bu ñëpp dee wax nag noppi day daal doon buur. Oustaz.
Waaw, jërëjëf Moulay, jërëjëf maam Cheikh. Maam Cheikh laal na tomb bu am solo. Mooy doomu aadama mënul ñàkk di jot ay kàddu, mais dafa war a am temps wu di filtrer. Filtrer nag du ñëpp ko mën. Filtrer du ñëpp ko mën, maanaam di segg du ñëpp ko mën. Ku far rek segg du la yomb. Te ki war a gën a segg mooy ki ñoo tuddee kilifa. Moo war a gën a segg. Maam Cheikh, gis nga yonent bi dafa wax ni ku Yàlla jiital da nga am ñaar ñu la gane si. Koo xamante ni kii lu mu xam ci lu baax dana ñëw wax la ko ba noppi wan la yoon wi, fas yéene la caa jàppale. Ak koo xamante lu mu xam ci lu bon dina la ko indil ba noppi di la bëmax ci yoon yi te fas yéene nga daanu ca. Ñii ñëpp nag ci sa kaw li ñuy xëy si, mais yow yaa war a am segg goy segg. Mais bu fekkente ni bi lu ñëw nga consommé ko en tant que kilifa ak goo mën a doon, su boobaa musibaam na. Loolu tax nag ci wàllu waxin, gis nga sunu borom dafa wax ne waqulu linnaasi xusnan. Soo dee yëkkati kàddu nit ñi di la déglu, waxatu moomatuloo say wax, nit ñee ko moom. Nit ñi ku leen di yóbbu lu ñuy consommer na jekk.
Mën a jur jàmm.
Na jekk.
Bu jegee rek jur jàmm.
Na jekk. Ñun maanaam ñun dañu am ay valeur. Dañuy wax wolof day léeb. Serigne Cheikh Tidiane Sy la mas a dégg mu ne wolof buy léeb jëlal parce que xam-xam lay joxe. Buy léeb ba ñu ñëw wolof Njaay nee na rek jëlal ubbil sa mbuus dugal ci biir parce que xam-xam la nga denc.
Wolof nee na boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk, même soo lekkul ubal ba mu jekk. Léegi jekk-jekk boobu la ñu soxla ci pénc mi, te jekk bi mi ngi tàmbalee ci wax bi. Yàlla dafa wax ne wudu ila tayyib min al qawl. Maanaam nit ki soo demee bay bëgg a génnee kàddu, nañu yar ñépp ci ñuy wax kàddu gu yiw. Su ma ko dee lépp maam Cheikh dina ko comprendre. Dañu wax ne sëriñ daara ba dafa yaru ci kàddu ba bëggul wax safaan. Soxna si tooñ ko tooñ ko tooñ ko ba mënu la ñàkk wax safaan tey. Bëggul dóor mais mënul ñàkk wax safaan tey. Mu dem xool benn baat ci alquran, baat bu ñuy wax yujza bii, man yaamal su an yujza bii. Mu ne ko yujza googu ngay gis daal yaaga dindi naa benn tomb bi, soo demee nga jàng ko.
Macha Allah.
Xam nga yaa bi soo dindee tomb bi bu lay commencé.
Waaw.
Léegi ku waxoon yujza soo waxee bu.
Waaw.
Maanaam pour wane ni kaddu bu yiw nit ki da koy jàng wax ko.
Am ko.
Moo tax bu nuy miin sunuy waxin, parce que kaddu bu yiw bi du ngay raay nii rek de, mais déclaration bu nga xamante ni bii bu mu mën doon, déclaration bu nga xamante ni bii day suusale xol, ku mu mën a doon war a ko wax.
Déedéet déedéet.
Mën a doon.
Ku mu mën a doon war a ko wax. Parce que sunu borom dafa wax ni moom bu fekkoonte ne bii moo sañ a wax lu ko neex mbaa mu sañ a def lu ko neex moom la, te nee na du ma ko def. Kon ku mu mën a doon war a def benn déclaration muy ku ñu jiital ak ku toppee, te ñaar ñooñu rek fi nekk. Donc loolu moo tax kàddu yi yiw yooyu ñu fexe ba di ko wax.
Di ko wax.
Bu ñuy waxante kàddu yi yiw yi day fexe ba am lu muy defar. Bi ci des, arab bi dafa lépp mu ni takk samay tànk takk samay loxo sànni ma ci ndox mi ne ma bul tooy. Takk samay tànk takk samay loxo sànni ma ci ndox mi ba noppi ne ma bul tooy. Nee na fët fët dana bari, xaw ma ndox danaa tooy wala du ma tooy, mais fët fët dana bari.
Di nga tooy xëpp, da ngay lóor.
Donc foofu la àdduna bi toll. Da ngay gis ku nga xamante ni dafa toll ci yuuxu. Dañ ko doon léeb ca daara ja, ñu ni séeréer bi day kafanteeg pël bi, séeréer bi dem, maanaam pël bi dem ut yaru bisaab, fekk séeréer bi dafa yaramu neen, mu dóor ko ci ginnaaw, daal di dolli beneen, te fekk mi ngi ko téye di dóor di dóor. Mujj gi nit ñi daw di àtte, mu ne déedéet, téye leen loxoom rek ba ma mën a xalanku.
Wala dëgg de.
Téye leen loxoom rek ma mën a xalanku. Moo tax toujours am na fu nit di toll, am na lu koy waxloo. Loolu di ko waxloo la ñuy fexe ba du ko waxloo. Kon nag kàddu yi yiw yi dañuy fexe ba ñëpp ñu yore loolu. Nag am na fu mu amee échec, am na fu mu amee échec. Gis nga dañoo jiital alal ci àdduna bi.
Effectivement.
Ba benn wuy jur amatul jotu xool doomam.
Dëgg la.
Amatul jotu xool doomam.
Dama am fu ma toll. Ma nga may ma rek mu dugal kenn.
Ok.
Alphonse Birame Ndour, curé bu Gorée, moom moo nekk ci ligne bi. Ma bëgg ko dalal. Salaamaaleykum.
Salaam.
Mon curé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la sëñ Abdoulaye.
Abbé maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay, jërëjëf.
Di la ziar bu baax a baax.
Waaw góor, alhamdulilah.
Dañu toll ci waxtaane réew mi, di waxtaane jàmm. Jàmm ji nag ban ko dalee waxtaane ba nëga ni bari na luñ ci indi diggante jullit ak chrétien yi. Waaye boobu ba tey yàlla du ci def sutura, muy bër muy diggante boo xam ne dafa mas a rafet. Ndax dama gis Popenguine, imam ratib bu Ndakaaru daan na ca dem. Sëriñ si daan nañ ci yoon di délégation.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh daan na jóge, daan na dem Thiès, dugg ci épicerie bi. Du raay lañ ko daan tudde. Yóbbul ko abbé bi nekk foofa di ko seeti. Waaw, monseigneur Thiandoum it la même chose. Mu mel ni dëkk bi, réew mi dafa am histoire boo xam ni loolu daf cee yàgg.
Dëgg la.
Ba tax na këru diine goo dem di nga fa fekk léeg-léegi mbokk catholique wala mbokk jullit.
Dëgg la.
Te barke génn ngeen jógee fi nga xam ni mooy Popenguine, ñaan fa jàmm. Tey jii ñuy waxtaane jàmm. Abbé, ma bëggoon nga yëkkati kàddu rek jëmee ci jàmm, waaye jëmee aussi ci nit ñi nga xam ni muy jullit ak ku dul jullit yépp, chrétien yépp, ñu jëm a indi dellu si waat xol yi pour réew mi mën a dal, mën a am ci jàmm, ñu sóobu suñu liggéey, suñu réew pour liggéey ko. Waaw.
Kon sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu, di nuyu nga bokkal waxtaan bi. Di rafetlu lool kàddu yi ma déggee sànq ñu ekkati ko. Ndaxte ci jàmm la lépp xëj daal. Waaye laata may xuus ci loolu sax, dama bëggoon daal Sénégal yëpp ci métti ak tiis yi nga xamante ni jànkuwante nañ ci fan yi bakkan ci jot a rot. Te mu doon loo xamante ni dëgg la, ñaawlu nañu ko, waaye rawatina delloo nañ ko Yàlla. Teg ci di jàll njabootu waa Tiwaawoon yëpp ci làqu soxna si ñu dégg itamit.
Soxna Ida.
Ci waa soxna Ida, waaw. Ci kaddu suñuy njiit nag, monseigneur yi, dafa fekk ci fan yi ñu weesu te ñu kàddu daal di ko jagleel askan bi, ndaxte Sénégal bi ñëpp a ko bokk. Mu doon dëkkuwaay boo xamante ne rafet na lool, ñu doonoo ko ci maam ya, doonoo ko ci suñuy waliw yu yàgg ya, muy sëñ Maodo, muy sëñ Bamba, muy Yaatante Càndum ak tur yu mag yi nga xamante ne xam nañ Sénégal. Ba tax na am na lu bëri loo xamante ne fii Sénégal dañoo yaakaaroon ne du fi mës a yegg, du fi mës a am. Waaye fekk Yàlla natt nañu lii ni mel, ñu gis ko ci jamono yii, la ñuy def rek moo di ñaan borom bi suñu Yàlla mu daldi ñu ko saafaral, daldi ñu may gannaaw bu mu fëggee xel yeeg xol yi, may ñu ñu dugg ci beneen nekkin ak beneen taxawaay goo xamante ni du lenn lu dul taxawaayu jàmm. Sànq bi may wax dama ne ci jàmm la lépp xëj. Boo ko seetloo ci situation bi ñu dund fi mu nekk nii, kenn toogatul, kenn dalatul. Te koo gis tey muy kay liggéey, kay xëy ak kay gontu, kay daan doole, kenn fi mu nekk nii moytul def dara, ndaxte ci jàmm la lépp xëj. Ba tax na bu Yàlla mayee ba ñun ci suñu bopp ñu mën a weesu lii, dina doon lu baax a baax ci réew mi. Ba tax ñuy oo wépp Yàlla defal Yàlla, bépp ndaw rawatina, ñu gën a dalal seeni xel yeeg seen xol yi, te xam ne Sénégal bii kat ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ndaxte comme ni nga ko waxee, vivre ensemble boobu, maanaam bokkoo bennoo dëkkuwaay gi, tax na ba ku nekk ci ñun tey war na ko ñor jàmm ak ëllëgub Sénégal. Tey kenn du fecc ne Yàlla naa dee. Boo tax na ñun ci suñu bopp nag dañoo war a gën a mën a saytu li nga xamante ne moo ñuy jëme ci jàmm, te di koy liggéeyal ngir ñun ci suñu bopp ñu mun cee sóobu. Suñuy kilifay diine yi, monseigneur yi, amoon nañu ndaje ci semaine bii ñu weesu. Gannaaw semaine boobu am na lu ñuy oowee communiqué, maanaam bataaxal ga nga xamante ne jagleel nañu ko askanu Sénégal yépp, ci oote ngir waaye defal Yàlla bu mu mënti doon, muy kujje politique bi, muy ñu jiite réew mi, muy ndaw yi, muy ñëpp daal ñu yeewoo Sénégal, ñu fas yéene def lépp lu ñu war a mën a def ngir jàmm dellu siwaat ci réew bi. Te suñuy jiit monseigneur yi, ñun ñooy moytandiku ngir ñun ci suñu bopp ku nekk ci wàllam daal di fexe def li ko war ba jàmm googu mën a sax ci biir xol yi, sax ci biir njaboot yi, sax ci biir réew mi. Amoon na jamono de boo xamante ni buñ la waxoon ne lii dina ami Sénégal doo ko gëm. Dégg na nag, dégg naa ay xibaarkat yi doon naan waaw ci jamono Senghor sax amoon na fi, wala ci jamono Abdou Diouf sax amoon na ci. Waaye la ñu daan gis ci jamono Senghor ak jamono Abdou Diouf, wax dëgg Yàlla waroon nañu def njàngat ba lii léegi nga xamante ne ñu ngi koy dund tey waruñu ko dund, duñ ko mës a dund. Ba ñu ngi ñaan borom bi suñu Yàlla, wax dëgg Yàlla mu dimbale ñu, jàppale ñu ba lii ñu dugg tey ñu génn ci, seytaan yi sori ñu, ba ñun ñu mën a ku nekk delloo ci li nga xamante ne moom mooy akam ak yelleefam, te di koy dunde nag na mu ware. Waaw.
Jërëjëf abbé ci kaddu yooyu, abbé Alphonse. Fan yi wax nga dëgg, ñi ngi doon suivre ci télévision bi déclaration boo xam ne jàngu bi defoon nañ ko jëmee ko ci askan wi ci réew mi dal. Muy déclaration bu am solo boo xam ne defe naa ni bokk na ci yi nu war a mën a sukkandiku pour mën a jàngale jàmm. Ndax bari na ñu bind, bari na ñu ci wax, comme déclaration bi nga xam ne jàngu bi ñoo ko def ak sëriñ si ñu bind ci jàmm yëpp. Ñu koy jàngale ci école arabe yi, di ko jàngale ci école française yi. Parce que dafa bokk ci sunu aada ak sunu cosaan jàngale sunu ay mag. Te jàngale sunu ay mag da lay indi ci loo xam ni day tax nga méngale sa bopp ak ñoom, wala nga bokk dox jëm ca. Te loo dox jëm ca day fekk mu njariñ nekk ca, muy njariñ loo xam ne njariñu àddina la ak njariñu àllaxira. Am na foo nekkoon bala ma lay bàyyi Ñu bëla mooy dugaat ci question bi parce que dafa am ñu bari ñu may envoyé ay message. Modou Fall, Oustaz Modou Fall ci kër gi la bokk.
Macha Allah.
Maam Omar, maam Ousmane Ndiaye tamit. Mais maa ngi wax ñu seetal ma El Hadj Mansour, Habib Sakho baayam daan na yu mel nii, daan na ci am taxawaay. Ñoom ñëpp rek ñu indi jàmm, ndax réew mi ñun wutunu fu naan fii la nu far, dañuy indi pour jàmm, ndax loolu mooy sunu objectif numéro 1, Oustaz Mor.
Jërëjëf El Hadj Abdou. Gis nga, maa ngi doon wax léegi ci wàllu raté bu ñu raté éducation. Maanaam bu njëkk, boroom kër day am kër, am njaboot. Parce que boo xoolee Abdou Aziz, li xew nii, ñi ci dee ci li xew nii, ñi ci majeur dañ leen di compter.
Tranche d'âge bi dafa tuuti.
Dafa tuuti.
Waaw.
Waajur war na yëg responsabilité am ci doomam. Parce que dañu wax ne ñett waroo leen sacrifier. Sa famille, parce que Yàlla la ko dénk.
Dëgg la.
Sa xol, parce que Yàlla ko moom. Sa dignité, parce que yaag say bokk ko bokk.
Macha
Dellu ci Oustaz Mor parce que bëgg naa auditeurs yi, téléspectateurs yi ñu jàpp ko, parce que ñu ngi ci phase boo xam ne ci wàllu waxtaan fokk ñu indiwaat ci nit ñi ci dimension valeur yi nga xam ne moom la ñuy wax.
Ñett kenn war ko sacrifier.
ñett
Sa famille, parce que dañ la ko dénk. Yàlla moo la dénk famille. Amul benn waajur buy dem àllaaxira di dugg aljanna wala ngay dem safara te doo régler sa digganteeg sa famille.
Kullukum raa'in kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Ku yut moo neexee jàngal nuy tëflee. Kon sa famille, Yàlla dala ko dénk. Te comme dana la ko laaj, xale bi nga bàyyi muy dem ci mbedd bi, mu toog nga gis ko, gisuloo ko, waxtu jot gisuloo ko, tëdd jot gisuloo ko, te toppatoowuloo ko ba.
Doomu may rek ñu jël wàcce ne ba.
Ankay, ankay.
Parce que bokk.
Ankay.
Parce que yaa ngi woon ci sa famille.
Ankay.
Moom nga téel foofu.
Incha Allah.
Parce que léeg-léegi bu may dellusiwaat ci yow day fekk nga nekk feneen, mais fii moom yaa ak sëñ bi da ngeen ma koy téye.
Nañ ko téye.
Sa famille kenn du ko sàcc bi la ko la ma nekk ma jëm ci ñi nga xam ne waa Thiénaba. Ñoom it xam nga bis bi moo tax kër yi diine yi am nañ solo ci li ñuy wax nii. Seen i taalibe ne fii ak ci biti réew. Sëriñ Sarr, maa ngi lay nuyu.
Ñu leen di fay bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla boole nu mu
Di ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fanam te sàmm ko.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Yàlla dëgëral ko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi ci moom.
Amiin, Yàlla bu mu yaakaaru kenn.
Yow mi nekk ci wetam te porte parole bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
wa Rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Ñu ngi nuyu islam bi yëpp ci kàddu gu Baye Cheikh Thiénaba muy jóge fii ci ëttu maam Ahmad Ndaak Seck ak njabootam gépp ak lépp lu aju ci Thiénaba ak ñu ci ajoo. Baye Cheikh Thiénaba ngi yëkkati kàddoom ci lii xew. Nee na lii seen jotaay bii mi ngi koy rafetlu, di ci kontaan bu baax a baax. Li waykat ba waxoon def ngeen ko yéen waa TFM. Te ni isa balaxa ra'yul mashurata fastain bi ra'yin nasihin aw nasihatu xaasimin. Te ni su dara xewee ci am ci réew, dañoo war a jël xalaat yi waxtaan ci, xalaat nañ te jëfandikoo ci ñaar, mooy gis-gis bu leer naññ te rafet, wala conseil booy déglu ñu teg la ci gis-gis bu leer naññ bu rafet ba pénc mi baax. Kon Baye Cheikh Thiénaba mi ngi rafetlu jotaay bi. Ñooñu nga toog si Abdoul Aziz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jiital ko ci ki jiite kër gi ba ci wàcc ci suuf, wante ñu ngi koy teg ci sa loxo yow sëñ Abdoul Aziz, di kontaan ci tey taxawaay bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu itam maam Cheikh, kontaan nañ ci moom ci taxawaay yi, ndax lu xew Thiénaba rek ak nu mu xew ñëw na ci li mu jiite, ànd koog ñun ba mu rafet. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu itam oustaz bi moom, fa tabaarakallaahu, caam ji daal moo yàq mbir mi, wante ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di kontaan ci taxawaay bi bu baax, sëñ Mor Thiam, ci diine ji ak ci réew mi, ak lu xew rek nga yëkkati ci sa kàddu, te suñ ko xoolee muy kàddu ngorub diine.
Jërëjëf.
Kon Baye Cheikh Thiénaba nee na ñi mu seqal réew mi yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, jiital ci boppam ak kilifa diine yi mu seqal réew mi. Nee na tam ñi nga xam ne tam réew président de la république ak njabootam gépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ak ñi nga xam ne tam mooy opposition bi di bëgg réew mi te amaguñu réew mi tam, di ay doomam di ay xatam, mi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Fa tabaarakallaahu, Su dara xewee tam nee na mi ngi jaale bala moo yëkkati kàddoom doomam yi nga xam ne seen bakkan rot na ci lii, mi ngi leen di jaale, di leen ñaanal yërmande Yàlla ca ñoom. Ñi nga xam itam dañ cee am ay pakk-pakk, ay gaañu gaañu ak lu mel noonu tam, mi ngi leen di massawu ca loola, di ko ànd ak ñoom. Fa tabaarakallaahu, réew mi réewum jàmm la, réewum diisoo, réewum waxtaan la. Dañuy wax ni mi ngi ñaan tam ñépp tàppe xol yi, boolewaat xol yi ba ñu nekk benn, ñu ñëm ci pénc mi. Pénc mi nag la ñëpp bokk, mooy réew mi. Te ñi ci jëm tam nañuy bàyyi seeni intérêt ci seeni kër ak ci seeni ëtt, jël li nga xam ne mooy defar diine ji ak ngor ak pénc mi réew mi, andi ko ci pénc mi, ñu seggaat xalaat yi ba mu rafet.
Dëgg la.
Nee na bépp baat, bépp bunt boo xam ne day génne lu bon, nañ ko tëj. Bépp bunt boo xam ne day génne fitna, nañ ko tëj. Bépp bunt boo xam ne day génne ay eenante ci pénc mi, nañ ko tëj. Yooyu yëpp day yàq pénc mi, nañ tëj lépp. Nee na tam kilifa waxtaan lay woote, waxtaan nag mooy indi jàmm. Yàlla nag dafa définir lan mooy critère kilifa ci alquran. Yàlla dafa ci sourate Al Imran aaya 159, dani fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlika. Kon kilifa ñaari keppaar lay am, keppaar gu féex ak keppaar gu tàng. Keppaar gi nga xam ne mooy keppaar gu féex bi, ci la bëgg ñépp ne ci, mooy ñu jéggalante te diisoo ngir Yàlla ak pénc mi. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Yàlla dafa bañ sax ba diisoo da koo jox aw tur sax ci alquran, surtout Shura, ñaari aaya nekk ci wa shawirhum fil amri ak wa amruhum shura baynahum. Wa amruhum shura mooy ñi ko bokk nañ toog di ko waxtaane. Wa shawirhum fil amri, ñi ko bokkul sax nañ bokk di ko waxtaane, ndax génn gis bi lim rafet. Lii xew ci réew mi nag, jar naa defaat ay jàngat ak ay waxtaan. Mooy na ñépp bàyyi lépp ngir Yàlla ak réew mi, international bi ak supérieur bi, lépp nañ ko teg, xoolaat réew mi, xoolaat xale yi, ni ñuy yarewaat xale yi ba yàq-yàq yeeg eenante yeeg ñàkk bëgg-bëgg yeeg yépp ñu dagaase ko ba penc mi leer nañ, ñu toog te waxtaane ko ba mu rafet. Nee na mi ngi woo kilifa diine yépp ci waxtaan woowu. Ñi nga xam itam ñoo ne ci liggéey bi di liggéey, ñu dénk leen réew mi ak ñoo koy wut ñépp, buñ ci génne kenn, ne ñépp toogaat bu baax a baax a baax, xoolaat réew mi, xoolaat seen bopp. Su fekkee réew mi dong nga tax daal ñuy liggéey, nañu seet intérêt bi réew mi soxla, mooy jàmm ak yiw ak teddaange, na ko mag ñi doon defe. Ndax am réew suñ ko ràbbee ba mu rafet ba teg ko ci tey loxo ak ñi ko séq ñëpp, yow tam war ngaa am ngoru sàmm ko ba ñi ñëw am lu ñu fi bàyyi, am lu ñu fi fekk, ndax noonu la mbir di doxe. Kon nee na mi ngi woowaat réew mi ci jàmm ak dal ak teey. Xale itam moom maam sëñ Cara ba daan wax fii ci penc mi, ñëpp di ko dégg, mu ne maa ngi yéen, yéen ak seen njaboot. Kon ku nekk am nga responsable ci sa njaboot, ci sa biir kër. Su ñëwee ci penc mi nag, kilifa yi doog koo séq. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def ko ci réew mi, def ko ci islam bi yépp. Nee na mi ngi woo njaboot gi yépp, ñëpp ànduk dal te bàyyi kilifa yi ñu doxal réew mi ci seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg ba penc mi rafet. Fa tabaarakallaahu, joxe woon na tam ñaan ne nañ ñëpp na def xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nee na nag ku ñëpp jël seen kuru def ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil 1350. Nee na joxe na ndigal loolu Abdoulaye Sy Mbaye, nañ ko jàllale, ñëpp yëg dog boobu. Suñ ko defee dëkk bi dina am jàmm, ñu delluwaat ci kër yi, diisoowaat ci réew mi, xoolaat pakk-pakk yi, seetaat li yàqu, xoolaat ni ñu koy joyantee ba lépp mën a rafet te benn xalaat du mën a génn ci kenn. Yàlla Yàlla defar jàmm ci réew mi, defar sutura ci réew mi, def barke ci réew mi, na ko suñ mag ñu baax di doon téyee, jàpp ko ba mu rafet, ak ñi doon nas réew mi ba réew mi tegu ci lii ban mën cee jot. Ñoom itam nañu sàmmaat ngor googu, sàmmaat diina googu ba ñëpp am jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, ñi ngi am mbégte lool ci amit xel mu dal ci lii mu digle, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loolu lu am solo la.
Am na solo.
Kon na ci nit ñi def lim boobu, ndax ndigal bu jógee ci nit, kilifa diine koo xam ne Yàlla rek a ko ñor, kenn mus ko dégg ci leneen lu dul topp Yàlla, jiite ñoo xam ne seeni pas-pas ci moom lañ ko yeew, yëkkati kàddu gu tedd nii ci béréb bu yaatoo nii di télévision.
War nañ cee jàpp ni war nañ ko jëfee bu baax a baax.
350 la wax.
350.
1350. 1350.
1350, 1350.
1350, ku nekk. Boo julee rek mën nga koo def. Mën ngaa jël ndax loolu jàmmi réew war ëpp na lool.
Wallaahi.
Kon ëpp na lool kon.
En tout cas, maam Ibrahima, bañ koy bëmax ca safara wa, te Jibril ñëw ne ko looy wax Yàlla, mu ne lu ma koy wax xanaa hasbunallah wa ni'mal wakiil.
Wallaay, loolu mooy 1350 yi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu jëfe ko. Ñu jëfe ko rek incha Allah, bu ko ñëpp boolee def rek, xol yi incha Allah tappo. Ñu daal di génn ci lii jëm ci leen nag ci waxtaan nag. Jëm ci leen, yaa ngi woon ci ñett yi. Yaa ngi woon ci Ci famille.
famille.
Bala mu ma rëcc, parce que dafa am ñu ma woon.
Maanaam nit ki Alaaji, ni tànk yëgul ne lii dañ ko dénk, dañ ko koy laaj.
wax ñett yi.
Xam nga boo déggee barki dem ba dañu wax ne ñi ci nguur gi dañu wax ne dañ leen dénk réew mi, dañu war a sàmm réew mi.
Waaw, loolu la ñu wax.
Xam nga lu ñu wax, dañu war a sàmm réew mi. Mais seen responsabilité ak sunu responsabilité ñun ak yow mi may seetaan, sa responsabilité mi ngi commencé nga sàmm sa njaboot.
Ci la commencé.
Waaw.
Waaw.
Bu ku nekk sàmmee njabootam, def ci li nga xam boo dajanteeg sunu boroom, bu la ko laajee nga wax ko, kon doo sacrifier sa njaboot.
Dëgg la.
Loolu gën na yaatu mbax mbokk mi dugg na ci lu baree bari. Ci jàngal ko, ci yar ko, may ko teggin, xa wax ko nan la ñuy waxee ci pénc, nan la ñuy jëflanteeg nit, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nettali naa ci benn nit, benn mbir, benn góor gu àndoon ak ay njabootam, xale bi dóor ko coup d'épaule ba pare laaj ko ne ko xanaa sa nangam taan day metti? Góor gi ne ko déedéet. Lu am solo la. Parce que kàddu bu ñaaw nit a koy dégg.
Dëgg la.
Xamuloo bakkan ni mu nekkee cër ñu koy tudd te ñaawul. Ginnaaw noonu la nekkee cër ñu koy tudd di muy ñaaw.
Muy ñaaw, dëgg la.
Mi ngi dépendre fii ci bopp bi.
Dëgg la.
Wala góor gi bi ko xale bi dóoree ko dëppal ni ko sa nangam day metti, mu ne ko déedéet, mettiwul.
Allahu akbar.
Ba mu demee ba ci kër ga, doom yi dajaloo ñëw ci moom ne ko bàyyi, tey def nga ñu lu ñu metti, parce que xale bi la saaga ci mbedd mi, ñu bëgg a dal ci kaw, nga ni bàyyi leen ko ba noppi da mu wax la kàddu safaan boobu. Mu ne déedéet, lu am solo laa bëgg a wax foofu. Mu ne xale bi daf ma laaj, ma tontu ko.
Allahu akbar.
Dafa ne ma xanaa day metti, ma ne ko mettiwul, jeex na, jàmm am na.
Jàmm am.
Allahu akbar.
Mais góor gi teg ci beneen baat boo xamante ne bii moo jar wax ji. Mooy mu ne koo xam ne boo meree junney xeex, ndax da nga bu baax. Koo xam ne soo meree rek junni ñooy xeex, sa mer dee ko waaj.
Dëgg la.
Bu baax a baax a baax.
Famille loolu la, da ngay waxtaan ak sa famille.
Am na solo.
Bi ci des, parce que Yàlla dana ko dénk, da ngay dem rendre compte Yàlla sa famille. Deuxième bi mooy sa xol moomoo ko, Yàllaa ko moom. Comme Yàllaa moom sa xol, du lu neex nga ciy dugal. Même bëgg du lu nekk ngay bëgg, du ko lu neex ngay bëgg. Moo tax nga bëgg bëgg dara, ñëw ci sa papa mu ne la filtré lii, waroo koo bëgg, kii waroo ànd ak moom parce que yaa ko bëgg. Mu ne la déedéet, parce que yëfu Yàlla la, fi ngay denc Yàllaa ko moom, et cetera. Gën na yaatu noonu. Bi ko ñetteel mooy sa dignité. Gis nga, nit warul sacrifier dignité am kenn, te kenn warul sacrifier dignité am. Te bari na ci pénc mi ñu nga xamante ne bii sacrifier nañu dignité nit ñi. Xam nga lu ci maam Cheikh, ci l'islam boo saagaa nit, ñu vérifier ko, te du da nga fayu, te du da nga fayu parce que dala saaga nga fayu, dañ lay door 80 yar.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lu tax? Dignité bi moom kenn moomu ko, da koo bokk ak ay bokkam.
Effectivement.
Nit dignité mook ay bokkam ñoo ko bokk. Su moo tax saa boo ko waruñoo nangu ku ko sàggane, ku ko yàq. Kayitu 2000 bi nu am ci sunu réew, boo ko liggéeyee ba moom ko, taxul nga sañ koo lakk, parce que moo ko bokk.
Dëgg la.
Dignité la.
Ñoo ko bokk, patrimoine ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Bokk yi, gis ngeen tey jii nag télévision loolu la indi. Mamor, ñu ngi jëm ci Ci pandalu émission bi.
Waaw. Aywa, waaw.
Mu mel ni dafa am benn kàddu bu jib léegi ci porte parole famille Thiénaba, muy kàddu bu nga xam ni dafa bokk ci li tubaab di wax suñu ressort société, mooy li nga xam ni ci la ñuy sukkandiku di amlante amlante bu rafet te kenn du mer.
Dëgg la.
Mooy dafa nuyoo ba pare Ni ustaas bii kat sant wee ko yàq. Loolu la wax, moom la tubaab di wax cousinage à plaisanterie. Mu mel ni loolu ñuy def di ko utiliser, di ko jëfandikoo ci suñu réew, mën na may nit wax ak ku ko mag, mën na may nit mu wax ak buur, te nan koy gisee du ñaaw. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu séq. Cousinage à plaisanterie boobu nag moom la jëfandikoo léegi. Mu bokk ak mag ñi nga xam ne aussi dan daan mer dem seeti leen wala ñu àddu ñu déglu leen. Dafa mel ni loolu dafa tumuranke.
Trop.
Ak beneen bi ci des, waajur yi nga xam ni jàppatun ni kër gi rek la ñu war a rey, danoo ba bàyyi, danoo génne yar bi ci kër gi, génne ko ci école ba, teg ko ci mbedd bi. Nga gis ñàkk a teg école ba fa mu toll, c'est-à-dire fu ñuy sàkke xam-xam fa mu toll, moo waral taal yi nu taal bërëb yu jàngukaay, moo waral bërëb ñu taal fi nga xam ni mooy fa ngay wute kayit woo xam bu ëllëgee moo lay permettre nga mën a dem. Pardon, Mamor.
Jërëjëf. Gis nga, day wax lu am solo, bokk na ci société bi li ko gën a yàq te mu doon raam ba agsi fi tey, nekk daanaka lu explosé: ñàkk jàng, ñàkk jàngal suñuy ndaw bokk na ci. Gis nga Sénégal, damay wax ne fii lañu war a profité. Gis nga problème bi am, yàlla na ci génn ak jàmm ak salaam, loolu la ñëpp ñaan.
Amin.
Yàlla na ci génn ak jàmm ak salaam.
Amin.
Waaye warees na cee jàngat njàngat moo xam ne man bi may seetaan manifestation, gis ndaw, gis xale yi, dafa delluwaat ci li ngay wax, Oustaz Mor, mooy responsabilité bi nga xam ne waajur yi am nañ ko ak seen diggante ak seen i doom. Te nga wax ko léegi ni ko yàlla gàcce ci aw loos ku ne, waaye bokk na ci ba ci njëkk mooy jàngal sa doom. Dañ ko war, dañuy war a jàngal. Damay wax ne fi ñu toll, suñu réew yi ñu nekk, waroon nañoo def njàng. Réew yi européen yii fi ñu toll tey, dañoo dem ba kenn ñi mu wut a xëy suba nekk xale nga juddoo ci dëkk ba te demoo école, da nga war a dem école, obligatoire la. Sénégal defu àgguñ foofu te war nañu àgg foofu. Maanaam ku fi juddoo da ngaa war a dem par force, da nga war a jàngi. Jàng moom, benn nga jàngi alxuraan wala nga jàngi fa la nga bëgg a jàngi. Benn daara, da nga war a dem daara, waaye waruñu laa bàyyi mu nga nekk ci mbedd mi, waruñu laa bàyyi ci biir kër gi, bàyyi la ci biir kër gi rek sa waajur di la liggéeyloo wala di def la nagam. Déedéet, par force da nga war a dem jàngi. Benn nga jàngi alxuraan, dem ci daara ji bu fekkee moom nga préféré, wala nga dem jàngi école nasaraan, waaye waruñu laa bàyyi rek tatafal la. Am na bis ku ma sa ñëw ci Seydina Omar, ne ko kii sama doom ji damaa saaga, damaa xas, damaa def nang. Seydina Omar da gimiñ ki: yow xanaa saaga waajur ak waajur fi ko yàlla teg ak ni mu foore. Seydina Omar di wax, mu ne ko xale bi nekk ku mën a wax, ne ko ah, da nga maa war a laaj ba xam lan laa def ba kii ba. Wa Seydina Omar dafa laaj waajur ne ko waaw, damay laaj ay question, ndax moom ban tur nga ko tudde? Tur nga ko njëkk a wax du tur woo xam ne da déedéet, du turu normal. Daanaka bu doon ki nga ne njugub.
Waaw.
Mu ne ko ndax jàngal ko? Mu ne ko jàngalu ma ko. Mu ne ko lan nga ko doon def la? Mu ne ko dama ko doon sàmmloo, yóbbu ma ko daara, yóbbu ma ko école, te nangam laa ko tudde, waaye dama ko doon sàmmloo. Mu ne ko ah, kon ko yaa ko def, ndax yow bi mu juddoo nga war koo jàngal, tudde ko turu baax, tuddoo ko, nga war koo jàng, jàngaloo ko, nga jox ko muy sàmm. Moom bi nga ñëwee wax ak moom, daa jàpp aw naga wax ak moom, nag yi mu yàgg gis ak béjjën yi, moom la jàpp ne moo tax wax moom. Léegi kon nga xam ne kon foofu la responsabilité toll, mooy nit ñi yaratuñ, jàngaletuñ. Ñàkk jàngale googu nag moo waral tey lii am, lu ñëw rek fëkk leen. Fi ñu toll, nit ñi dañoo toll foo xam, xale yi fa toll foo xam ne maanaam yow ñi ci mbedd mi ñooy seeni sëriñ, ñi ci internet bi ñooy seeni ustaas, ñi ci internet bi ñooy seeni imam, ñi ci internet bi ñooy seeni nangam. Kenn ku ne boo xëyee suba, bala nga am jàmm, da nga déglu ka ngay déglu, moom ngay gën a gëm ci sa waajur wi toog ak yow ci biir kër gi di wax ak yow, moom ngay gën a gëm ci sëriñ bii wax ak yow, toog ak yow. Te lépp nag day delluwaat ci bëgg àdduna ak wuti àdduna. Bëgg àdduna ak wuti àdduna googu moo tax tey ay nit ñoo xam ne yóbbu nañ leen ci bëgginu àdduna ak doxalin àdduna woo xam ne dem nañ ba tey teggi seen diine teg ko ngir jël àdduna googu. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne tey jii bu ñu bëggee société bi defaraat, faw xale ñu jàngal leen, jàngal leen tamit seeni mag ñu baax ñi nga xam ne moom lañ am ci réew mi. Ni nga ko waxee, mag ñu baax ñi nekk ci réew mi dañ leen war a jàngal seeni histoire, jàngal leen ko. Tey jii bu fekkoon jàngaloon nañ leen ko maanaam tey moom li ma civisme, nga xam ne jàngal nañ leen nan lañu bëgg réew. Waaye bëgg réew nag du caagan réew mi la ñu bëgg, mais nit ñi baax ñu nekkoon ci réew mi lañ daan def lañ war a jàngale ñu bëgg ko. Waaye da ngay jékki ñu bari naan bëgg sa réew, bëgg sa réew, mais bëgg am réew aw xott réew ni ñu ko bëggee, nit ñi ko dëkk woon di nit ñu baax, defoon lu baax, di ay jàmbaar Ci sëriñ su baax sax, moo xam ceddo yi fi jaaroon defar lu baax, moo xam borom xam-xam yi fi jaar jot a jaar, ñooñu dañ leen war a jël seen histoire di ko jàngal seen doomi réew mi. Ni nga xam ne France noonu lay jàngale seen histoire, di jàngale ay De Gaulle, boo demee Amérique ñu lay jàngal nangam, boo demee Angleterre William Shakespeare ñu la koy jàngal, boo demee Italie ñu lay jàngal nangam. Noonu la ñu war a jël suñu ñu baax ñu nekk ci biir ñu koy jàngal suñu njaboot, waaye jàngaluñu ko. Ñun dañoo abba dañoo ab lañ def. Loolu nag moo waral tey bu problème amee rek day mel ne bombe explosé, ñëppay génn, kenn du xàmmee li nga moom ak li nga moomut. Tey loolu moo dal fan yi am. Xam nga ne ñoo xam ne seen yoon nekkut ci wàllu manifestation, waaye nag moo tax ñu naan ay du yem ci boppam. Loolu Olof Njaay di wax, moo tax fitna ñu war koo moytandiku. Ku koy gàttandu rek, wala di ko séntu rek, wala di ko lemtaru rek, wala di ko gént rek, nan na ñëw rek, yaa ko xamul. Wallaahi lasim, ci fitna ku ko xamul yaa ko gént. Yow mi nga xam ne yaa ko woote, yow sax mën nga ci bañ a mucc. Te tey loolu moo jàpp nit ñi. Kon Abdou Aziz, buñ bëggee fii ñu toll tey ñu bañ faa tollati, nañ woote waxtaan, ñu waxtaan ñëpp, ñu bàyyi intérêt personnel yi, intérêt bëgg-bëgg àdduna yi, bëgg-bëgg pal yi, bëgg-bëgg njiit yi, bëgg-bëgg yooyu yëpp ñu teg ko suuf, xam ne réew mi moo ñu yitteel. Man waxoon naa ko ci benn émission ba le passé boo xam ci benn télévision laa ko def, ma ne képp ku jàpp ne yow rek yaa war a mën a defar, wala yow rek yaa war a mën a indi jàmm, wala yow rek bu du yow jàmm du am, xamal ne kooku Yàlla may ko kenn. Suñu Borom subhanahu wa taala mayu ko sax yonente yi. Yonente yi bi ñu ñëwee dañoo woote jàmm, bàyyi nañ fi ay, bàyyi nañ fi mission, bàyyi nañ fi aggut. Nit ki da ngay commencé rek, ki ci des mooy àggale. Bu ko defee nag, kon loolu bu ñu ko defee, jàpp nañ ne jàmm mën naa dil si réew mi, te loolu la ñëpp ñaan. Na kenn ku ne wax jàmm, di partager jàmm, di wax jàmm, di ko wuti, di ko dox, ndax ab jullit loolu war def. Sëñ Tuubaa daan wax ne niyatul xayri wa fi'lul xayri wa qawlul xayri. Nit da nga war a yéene yéene ju yiw, di wax wax ju yiw, di def def ju yiw, lii Sëñ Tuubaa jàngaloon. Waaye tey ji ñun ñu koy wax sax tey daanaka am na ñoo xam ne àgg nañ ci fëkkinu àdduna, fëkk na leen ci wàllu politique ba nga xam ne tey jii boo koy wax sax yow beneen nopp càmmañ lañ jox bu dul nopp ba nga xam ne moom la yonent sens waxoon ne kuy déglu alladi yastami'u qawla fayattabi'u ahsan, am na ñoo xam ne sa bokku di jox. Kon bu ko defee di sant nag Cheikh Ahmadou Mountakha
Bu baax a baax.
ci taxawaayam, taxawaay boo xam ne da ci wuutu sëñ Babacar Sy Mansour.
Waay, bu baax.
Ñëw na ci jàmm ak salaam, Yàlla ko gën a yàggal ñoom ñëpp suñu xalifa généraux yi ak sëñ Mahi Niass, ñooñu nga xam ne ba wax jotee lañ wax.
Amin, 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 amin.
Waaye kuy wax da ngay bëgg ñu dégg la, waaye bu ñu déggut nag am na loo xam ne kilifa sëñ Abdou Aziz Dabakh sànq teg nañ ko, ñu ngi koy wax léegi, mi ngi koy wax. Am na loo xam mi ngi wax ne bu nit wurtey waxtaan ak kilifa, waxtaan la moom wax waxtaan ba pare génnaat di ko wax ci kaw.
Wax ca kaw.
Déedéet, déedéet, kilifa yi kenn ku ne daa am wàccuwaay.
Dëgg bi.
Yàlla moo yemalu doomu aadama, yemalu leen. Tilka rasul sax faddalnaa ba'dahum alaa ba'din, darajaat yi bokkuñ, nit ñi seen i amat bokkudul, kenn ku ne ak wàccuwaay ba ko Yàlla subhaanahu wa ta'aala jox, moom ngay waxtaan ak moom. Ñoom la ñu war wax def nañ ko, def nañu war a dox, waaye dañoo toll jamono boo xam ne man mi nga xam ba damaa nekk ci biir réseaux sociaux yi, AIS di ci liggéey, di nekk fu ne, xam lu bare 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 bare, xam naa ne seen ba ñu waxee ba kenn déggu leen, seen noppi gi moo jug réew mi.
Dëgg la.
Seen noppi gi ñu nopp moo jug réew mi.
Dëgg la.
Te alhamdulilahi rabbil alamin, gis nga Touba ñi ngi sant di ñaanal suñu mbokk Baay Faal yi. Loolu foofu ñu sant leen, ñaanal leen ci kilifteef gi leen Sëñ Muntaxa joxaat, cër bi mu leen joxaat ci biir Touba, pour nan lañ mën a fexe ba saytu Touba ba na ko Sëñ Touba bëggee woon, mag ñu baax ñi bëggee woon ko fa, tey Touba méngoo lu mel noonu. Te mooy dénk leen si kaaraange dëkk bi ak sécurité dëkk bi ba nga xam ne la Touba yàlla dana ko fay.
Jërëjëf. Jërëjëf. Pas-pas a ngi noonu mbokk yi, pas-pas a ngi noonu, gëmm ngi noonu. Kon li mu tegtal rek mooy nit du ñàkk kilifa.
Déedéet, déedéet.
Nit du ñàkk kilifa. Kilifa gu am kilifteef googu nag moo tax sëñ Mountakha bi mu yëkkatee kàddu, nga dégg déclaration ba gaa yi def. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu dëppoo ak li nu wax. Te moo ne day ni mu ko waxee noonu la ko buur mën a waxee, war koo waxee noonu. Mais ñàkk déggal buur ay indi pexe yu mel noonu. Oustaz Mor, ma ñëw fi may tëjee, parce que defe naa ci branche boobu lu ñu tëjee mooy yar. Dañu gis ni bu njëkk xale bi ci ñetti ñaari kuréel ko séq, ñaari kuréel di ko séq yépp mooy kër gi ak école bi. Mais mbedd mi day daf ciy jaar. Mu mel ni tey jii mbedd mi dafa nekk ñetteelu kuréel yi ko séq, parce que bu njëkk mbedd mi du woon kuréel, jaar rek jàll la woon dem jàngi, am ci jóge ci kër gi jikko bu rafet boo xam ne mbedd mi mënu ci dara. Tey mu mel ni mbedd bee ëpp doole li ci kër gi, moo ëpp doole li ci mbedd, li ci école bi. Moo tax ñu taal école bi, loo tax ñu ñàkk déggal ñi nga xam ñoo nekk ci kër gi. Bala ñuy tëj, parce que ce dernier inter, bala may ñëw ci sëriñ bi mu tëj, lan nga may indil foofu ci waxtaan wi, parce que am na solo pour ñu déggu la ci.
Waaw, tabaarakallah, macha allah. Xanaa di wax ne ñun dañu am benn kuréel bu nga xamante ni bi ñu ngi tudd Aajo Woo Jàmm.
Macha
Aajo Woo Jàmm.
Waaw, te maa ngi ci nuyu bu baax sëñ Alaaj Moussa, suñu xarit, suñu rak, suñu soppe.
Hadj Moussa Gueye. Moom laa doon moom la Ok, Moom
Ma ni maa ngi ko nuyu bu baax Alaaji Moussa.
Borom xalaat bu rafet tamit.
laa doon bëgg Oustaz Mor Loum intervenir, mais comme ñu ngi ci jeexantal bi du fi xaj.
Ñu xaj mais na am yeneen plateau ah.
Waaye waaw kay,
Bëgg naa ñu am yeneen plateau.
Déet déet, sëñ
waaw
Woo ñi nga xam ni ci kër ah.
Abdou Aziz, lii da nga ko yaatal. Chaque jour da ngaa war a invité ñeneen ñëw ñuy waxtaane jàmm ji.
waaw kay,
Incha allah.
Loolu da nga ko war a def.
Waaw, kon dinaa ko laaj waa télévision bi, direction bi.
maa ngi ma waaw kay, incha
Waaw
Naa leen ko laaj.
allah,
Ñu dajale fi bu gën a ëpp bi.
waaw waaw,
waaw kay,
Comme ça bu ko defee waa jàngu bi ñëw. Imam invité ay imam, invité këri diine yi.
ñëpp ñëw, ñëpp ñëw,
waaw kay.
Ñu ñëw wax tamit.
ñëpp ñëw, incha Allah.
Parce que léeg-léeg di gis sa sëriñ muy intervenir ci dafa am solo.
Daf ci am solo, daf ci am solo.
Waaw, incha allah dinaa ko àggale.
Surtout lu mel ni ajowoo jàmm nga xamante ni bi dafay liggéey lu bari ci jàmm, mais di ko dox ci suuf.
Ci suuf, waaw.
Waaw, di dox ci suuf. Mel ni xam am loo xam boo koy dox, bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg. Yooyu dox jóg guddi, dox lu bari. Donc mu ngi noonu, alhamdulilah. Di bëgg nag ci lool ci loolu, macha allah. Léegi oustaz, gis nga ci wàllu yar xale bi dafa am fu mu commencé raté, wax naa ko léegi. Mooy parents yi ñoo fi bàyyi xale yi dem wuti dërëm bi. Sëñ Muniru Sarr, yal na Yàlla yokk leeram, dafa waxoon mu ni mbon gi toll, ni mbon gi toll, bëgg a bon gi toll wu ni.
Déedéet.
Pël ba ñu ni pël bi dafa wax ne ñu ne doomu sàmm bañul jub, mais mag ñee ko yónni waxtaane njub gannaawam.
Gannaaw wallaay.
Ñàkk gi ñu ñàkk tal xale yi moo indi loolu. Bu njëkk dañ doon wax enseignement ak éducation ak enseignement, mais yéegi ñuy wax enseignement rek, amatul éducation. Alors te nit ki boo ko jàngee te yaroo ko, boo ko jàngalee ba noppi te yaroo ko, ñu baal ma ci baat bi, entre guillemets, bay na xaw say ni bandi la, parce que jox nga ko arme ba noppi, lu nekk mën na ko def ci arme bi. Parce que xam-xam bi nga ko jox àndul ak ay teggin, te teggin mooy tax nit ki mën dem. Bi ci des mooy doo ko xamal mu xam ay valeurs yi mu am. Benn anecdote bu ndaw, mam da baax, dañu wax ne xale yi dañoo toog, ñu ni seen buur moo leen wax ne léegi def nañu alternance, mag ñi dem nañu, xale yi ñoo fi des, kon bu ngeen demee kenn ku nekk na rey magam. Rey bi nag dégg ko reyu nii rek, mais bul ko dégg reyu rendi.
Rey
Ku nekk na nga rey sa mag. Ñu dem, kenn ku nekk rey ki nga am. Am kenn ku ne sama waajur li mu daj ci man, non duma ko rey, dama koy nëbb. Nëbb ko ba benn bis ka yeble woon pour ñu rey mag ñi woo leen ne leen xale yi damaa bëgg, comme rey ngeen mag ñépp, man maa fi des di buur, lépp ngi ci sama loxo, dama bëgg ngeen tabaxal ma soto ci jaww ji. May naa leen 3 jours, bu ngeen ko tabaxul, bu ngeen ma joxul kii bi, ma rey leen yéen ñépp, génne armée bi yépp rey leen. Lépp la, mais lu jàng bu am solo la.
Boo am solo.
Bi kooku demee seen kër, ki rey woon papaam dem seen kër. Papa ji gis ko mu triste, mu ne ko looy triste? Mu ne ko lii la ñu buur bi wax, nee na may nañu 3 jours de réflexion pour ñu tabaxal ko soto ci jaww ji. Mu ne loolu jarul tiit, toogal ba bis bi ñëw nga dem ma wax la du ngeen def. Bi bis bi jotee, rendez-vous bi jot, bi xale bi dem, mu ne ko soo demee neel buur bi na leen defal pose première pierre bi, li ci des ngeen mottali ko.
Waaw.
Maanaam bul nangu mukk teqale démb ak tey.
Dëgg la. Déedéet.
Serigne Babacar Sy moo waxoon ne xale yi kese doyuma, mais mag yi kese doyuma.
Doyuma doyuma, wallaay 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 si Malick loolu la wax.
Xale yi kese doyuma, mais mag yi kese doyuma. Dañuy fusionner mag ñi ak ndaw ñi, di jël expérience mag ñi ak taxawaayu ndaw ñi. Loolu mooy construire réew. Léegi nag bu fekkee dañ la dénk nga war a doxal, li nga war a jëkk a def mooy dekkal yaakaar.
Effectivement.
Xam nga yaa ngi tudd sànq ne boo demee ci biti réew xale yi dañuy jàng. Mais xale buy jàng bu amee bac dafa am benn récompense bu muy am boo xamante ni day nekk ci kontam. Am bac am dara. Mais léegi da ngay gis koo xamante ni kii day am licence amul dara, mënul def dara.
Jërëjëf Oustaz, maa ngi jégalu mbokk yi.
Yooyu nag, yooyu maanaam yooyu ba mbir yi dañuy fexe ba dekkal yaakaaru xale yi. Koo naan toogal fii, da nga naan ko jàppal ci lii.
Ci lii, jàppal ci lii lay wax nga dëgg.
Ok.
Jërëjëf, maa ngi tëj mbokku téléspectateurs yi.
Waaw,
Sa baat bu mujj bala may tëj émission bi.
baat mujj rek li ñu ñaan yàlla na yàlla def jàmm. Ñu woote ñaati pàcc yi xëccoo yépp, ndax ñoom politiciens ñooy xëccoo, du waa diine xëccoo de.
Amin.
Ah, waa diine ku ca bokk nag di politique, yow yaa politique, waaye waa politiciens ñoom ñuy xëccoo seen biir. Ñun nit yi diine yi, li ñu leen wax mooy bu ñu demee ba nga xàmmee ne xamatuñ fi ñu jëm, nañ delluwaat ci mbirum waa diine. Bu ñu delloo ci waa diine, waa diine réglé leen seen mbir.
Waaye li fekk ñu ngi ko téyel seen bopp di def li ñu def, wala yaasu billahi taala, lu ne mën na am. Ñun nag may woowaat sama bopp ak sama mbokk ñi nga xam ne diine la ñuy topp ak diine bu ñu mën a topp, rawat na diine lislaam, Yàlla nañ delluwaat Yàlla subhaanahu wa taala. Alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillaahi. Gis na aju àdduna bi ñu xëccoo médd la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romboon na am xar mu médd ba jiifa, nga xam ne médd ba jeex. Mu ne leen xanaa borom soxlaatu leen? Ñu ne ko nu ko borom di soxlaa, ki xam dafa médd la. Mu ne leen Yàlla noonu la mel ci àdduna bi. Kon àdduna lu ñu fi xëccoo ak lu ñu fi def ba mu jaral la ngay faatante suñ biir, wala yaasu billahi dara àdduna jël. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàggal suñu diine. Wasalaamaaleykum.
Oustaz Mor.
Ah, li may wax mooy di wax ne nit ñi waxtaan, na nit ñi waxtaan. Gis nga diggante bu amee, foog une troisième personne bu réduire distance bi. Bakkanu gëléem nag boo ci jotul mënoo koo ñand. Na gëléem yi wàcc ba gaañ a mën a jot ci bakkan yi, ñandal leen ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Kàddu gàngoog mbokku téléspectateurs yi, ay defe naa ni fi ñuy tëjee mooy buur day am ku ko wax te mu wax ko dëgg. Mbokk yi, ñu am orma ci kilifa yi, sàmm kàddu yi, rafetal ko te rafetal dëkkin wi, dina tax dëkkin wi ñoŋ. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñuy gërëm ñi nga xam ni ñoo ànd ci émission bi, Aïssatou ak Chérif Diop ak Chérif mi nga xam ni moom am na ci taxawaay bu am solo. Di gërëm Ablaye Cissé, Chérif Diop, Sara, ñoom ñëpp, Pam Ngañ ñi nga xam ni ñoo doon nekk ci émission spéciale yi nga xam, édition spéciale yi nga xam ni moom la doon am. Seen mbokk, seen xarit El Hadj Abdou Aziz Mbaye moo leen doon waxtaane. Xam naa beneen bis nañ ñëw invité fi ñeneen ñu waxtaane jàmm, waxtaane tëralin, waaye indi nan la ñuy def ba suñu pénc ñoŋ, suñu réew dox, ñu ànd ci jàmm, liggéey suñu réew mu jëm kanam, ñu ku nekk am. Ndax nit it day am yaakaar, yaakaar bu Yàlla bu ko Yàlla tas. Suñu kilifa Yàlla dëgëral leen. Yéen ñi xam yéen a bëgg te wut, ñu wut ko ci jàmm, ndax ñaawoonu wutin day am, day tax ñaawoonu amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.